Ñii nii dañ leen, ñii waruñu dugg, billaay barki àll télé laay waxee de, dañ leen waroon tàpp ba pare. Parce que lii nii nañu delloo suñuy bagage, li waa yi doon naan delloo bagage. Pape Cheikh ak Djiby Dramé nañu delloo suñu ay bagage.
Delloo suñu bagage.
Adamo.
Waaw.
Oustaz bi muy xulool sonal ko wit, sama xarit ba nga xam ne dama ko bëgg ci sama biir xol, ki koy def ay vidéo muy fecc, kiy def lii lan la nii tamit?
Ah, Oustaz Modou Fall, waaw, ñaaw na de.
Ah, bu ko tudd di, tudd ma ko di.
Ñaaw na de.
Kii di def vidéo yi, jël kanam gi teg ko ci muy fecc ba pare, vidéo yi day nuroog moom, day mel ni moom mooy fecc.
Mais xam nga man sawaruma sax si wax si ay affaire boobu.
Sawaroo si.
Dañoo salte quoi. Billaay ñi duñu salte. Wóor na Yàlla. Ñii duñ nit quoi, barke Yàlla. Ah. Jàmbaar yow nga nekk góor quoi, góor. Jigéen nu mu neexee. Nu mu neexee. Ayo.
Yàlla mën a maye.
Ah.
Suñu borom moo mën a maye.
Waaye jigéen am ans fees dell romb la jongama nii.
Waaw.
Yàlla terelee ko góor yow. Ah. Nga xam ne yow naqar boo am, souci boo am, boo tëddee ci wetu madame mu raay sa bopp bi, li ngay yëg, nga yëg ni yow mii góor Yàlla quoi, gaayan. Yaa dama bëgg ñu waxtaan quoi. C'est que nekkuma waxtaan télé, dama bëgg waxtaanee ko. Te imagine nga yeewul suba teel quoi yow. Booy yeew da ngay xaw a wengalu sax, ndax da ngay gis affaire di daw nga di ko yeew, dugg sa sarbet, sant Yàlla. Xam ne yow mii góor Yàlla nga. Léegi seetlu ko benn affaire.
Waaw, mooy lan?
Léegi bu njëkk ba góor ñi dañuy am lii wala pomme d'Adam ak fii fii.
Waaw.
Léegi gis lii lu doon génn bool gi fii.
Waaw.
Bëreetul de, ma xawal xaw.
Pour góor ñi.
Waaw.
Lu waral lu ko yaakaar?
Damaa xam mu jug jamono axiru zaman. Da ngay am jëkkër, ndekete sa jëkkër daa am jëkkër. Jabaru Djiby Dramé, Djiby Dramé lanam la?
Jabaru Djiby Dramé.
Waaw, Djiby Dramé bi mooy jëkkër.
Jëkkëram.
Léegi jëkkëram daa am jëkkër. Léegi da ngay am jëkkër, sa jëkkër am jëkkër, foofu lañ toll. Nga am jabar, sa jabar am jabar.
Waaw.
Foofu lañ toll. Ay, Yàlla mën a muñ.
En tout cas ñoom ñaar ñii.
Billaay.
Ay personnalités yoo xam ne kii woykat.
Waaw, duñ dara. Duñ dara. Ban personne grand.
Gis nga koor waa ngi jege si léegi kat ci.
Moo tax Yàlla raxas leen. Grand ñi dañ doon moquer diine. Billaay, est-ce que xam nga man nag Yàlla dafa def man damay sentir nit. Man en fait musuma ko sentir en fait. Te du tey bi muy animé sax ay animation góor jigéen la doon def.
Bu ñu animé góor jigéen la doon.
Ay kinelaan lay teg di ko way naan ndaa naa sa jikko di ko di damm yaram affaire yooyu. Grand, góor da ngay dëgër. Jigéen da ngay nooy. Góor day dëgër, góor day xajam. Mais yow bu ñu demee ba góor yi ñoo nekk ci soin de visage. Bu ñu demee ba ay góor ñooy jaay rocc tuñ, rocc seeni ay tuñ. Bu ñu demee ba su góor di dox, yow question bi ngay posé da nga naan kii góor la wala jigéen la.
Wala jigéen la.
Góor buy sangu 2 heures de temps, ah.
Doy na waar.
Yaa am problème. Beneen bi, Yàlla lu mu la tere, Yàlla lu mu la tere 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 tere, dafa am conséquence moo tax.
Oui, suñu borom lu mu la tere lu ne dafa am conséquence.
Waaw. Sida bi fan la jóge? Sida bi mu ngi njëkk a feeñ ci ay góor jigéen. Fii ci Sénégal sida bi ci góor jigéen ñi la ëppee.
Waaw.
Genn wàll gi yëpp ay problème butitu ginnaaw la ñu am ah.
Bu dégloo ancien ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye.
Waa léegi Aly Ngouille Ndiaye ca jamono boobu bi mu nekkee ministre de l'Intérieur, lan moo tax faju ko, lan moo tax taxaw ci, lan moo tax waxu ko?
Mu ngi koy dafa ñëw fekk ci ñu jox leen ay kayit. Joxul leen.
Waaw, ma ne ba mu ko waree wax ak ba mu ca waree taxaw, lu tax waxu ko te taxawu ci?
Mu toog ba jamono ji ci.
Waaw, mu doog ci wax. Ay waxam ça ne m'intéresse.
Fekk waxam dafa jot.
Non, man li ma intéressé.
Mooy lan?
Nañu defarwaat. Xam nga da nga wax koor.
Waaw, ñu ngi jëm ci koor.
Koor pour lan la?
Koor boo seetloo jaam bi day fàttaliku boromam.
Ak lan?
Jégal ay bàkkaar.
Ak lan?
Nga jëlu suñu borom.
Mais koor gi da ngay yar sa bakkan.
Da nga yar sa bakkan, voilà. Sa bakkan day yaroo.
Waa léegi yar sa bakkan. Waa léegi doomu aadama dafa am ay besoin ni ko Yàlla bindee. Doomu aadama dafa am nafs. Doomu aadama dafa am ruux. Bu si nekk ak fonction.
Nga bakkan lu neex rek la bëgg, bànneex.
Waaw, bakkan.
Waaw, léegi de li Sëriñ Tuubaa doon wax naan jihaadu nafsi mooy Xeex ak sa bakkan, xeex ak àdduna.
xeex sa bakkan. Ak a métti, neexul de.
Waaye léegi nag niveau la ak tolluwaay. Moo tax borom xam-xam yi dañ lay wax ni doomu aadama dafa am ay niveau. Doomu aadama am na fu muy toll, day dem ba am niveau malaaka mbaa mu romb ko. Mais doomu aadama am na fu muy toll, day dem ba suufeel boppam ba ci niveau mala mbaa mu yées ko. Ñii liñ def, mala du ko def.
Mala kay defatu loolu.
Non, mala musu ko def.
Mala góor ak góor.
Non, musoo romb.
Béy bu góor, béy bu góor.
Cagalante. Xam nga ñun ay boy gétoo lañ. Xaj bu góor ak xaj bu jigéen, da ngay wut xeer pour ñu bàyyante.
Bu dugg ci àll bi doo ko fekk.
Waaw, mais xam nga musoo gis xaj bu góor bu topp xaj bu góor. Musoo gis kuy buy tëb kuy, déedéet.
fas bu góor topp fas bu Waaw.
Doo ko gis. Kon mala defu ko. Kon ñii ñoo gën a yées mala. Ñoo gën a yées mala.
Lu doy.
Ba pare li ci gën a garaaw, ngeen am seen feebar. Boo amee sa feebar, comme yaa nekkoon ci lu bon, ci lu ñaaw, ci lu neexul Yàlla.
Ba am ci jële ci feebar.
Ba jële ci sa musiba. Mais demal nga naan acide wala nga naan eau de javel wala nga xaru wala nga faju ji. Mais lan moo tax soxor weesuwul nga jël ko di jël ay xale yi ndaw di leen tàggat ci mbirum góor jigéen, di leen wàll feebaru sida? Foofu man mooy sama premier problème. Beneen problème bi, wax naa la ko, dañu bëgg a siiw.
Dañ bëgg a siiw.
Waa Sénégal dañu bëgg maay diw.
Waaw waaw waaw.
Maay diw boobu jaral na la def lu ne. Elmat nit romb la yor oto bu rafet, di voyager, di sinap, di dugg fu ne, yor di dund benn luxe. Suñ la waxoon lu muy def ba am ko, doo ko naw. Sénégal dañoo gaaw si fan nit. Sénégal dañoo gaaw si jël nit dugal ko ci benn case, dugal ko ci star mania. Illusion la. Yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp.
Day dëgg la, yaa ngi nax sa bopp.
Ba léegi lii du musiba. Ñii seen doom yi lan la ñuy wax, lan lañ leen di wooye? Sa baay moo doon kii fi. Loolu wax wooy bu rafet la.
Société bi ñëpp, ci société bi ñëpp, Sénégal yëpp, biir ak biti, tey nit bu osé taxaw ne man góor jigéen la, dootoo ko ñaareel balay juste ñëw dootoo ko.
Oui, mais non, mais ñoo ngi koy def.
Loolu.
Mais ñoo ngi koy def. Ñoo ngi koy def.
Taxaw ne man góor jigéen la.
Déedéet, boo taxawee ne man góor jigéen laa, lu la ci fekk? Loi bi da ko tere. Du man ñuus naa fi benn góor jigéen.
Gars yi dañuy defal.
Waaw, demal ndànk.
Ayo, ñur ko ñuus ko fii.
Waaye yow baygoo bi laa ko xëpp wala yow mbóot sax la gën. Ma xëy li may wax ni billaahi wallaahi wa taalaahi. Télé laay waxee. Am na suma benn petit frère, Pape Jean Fourtado, maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Suma rax la. Góor jigéen daal dama lappi lappi foofu. Ma ñëw, Pape Jean ne ma daal góor jigéen bi ñëw na ma di ma kalaame. Nee na Omar Talla daal su ma bàyyil dinaa dem ak moom police, mais xam naa ne su demee police maa koy tooñ de. Ah waaw, du benn du ñaar de. Am na sax keneen ku ma gis ci ay togg, mu ngi dee nag keneen ki naan ko waaw mbaxal bi maa ko mbaxal. Bi mu gën a nekk booy dama kaa kocc, maa toj bopp bi kocc, xam nga kocc. Parce que dama koo fekkoon muy leetaate suñ koñ, jógal mu bañ, ma dem wut xeer kocc ko. Man nëbbu ma ko, duma la ko nëbbu ma ko.
Góor jigéen.
Non, man góor bu xaw a nooy sax.
En tout cas Sénégal ñun pare wuñ pour adopter ko, pare wuñ pour tolérer ko.
Loolu dinañ ci ñëw. Non, dama bëgg ñu waxtaan librement, on va revenir sur ça. Dafa am fu ñu nekkoon.
Waaw.
Problème mu société lañ am.
Problème société.
Waaw.
C'est-à-dire.
Société bi feebar.
Ah.
Waaw, maanaam yaruñu nit ñi. Yaruñu njaboot. Da ngay am sa doom, doo ko vérifier, doo ko contrôler. Da ngay am sa doom, doo xam kan lay fréquenter, xamuloo ku muy waxal, rawatina nag ci jamonoy internet bi. Ay influence extérieure. Xale boo xam ni musta yor 10 000, mu dajeeg mag, mag bi ne ko tëddee ma, jox ko 100 000, mu ñam ko, xaalis boobu yomb ci moom, mu neex. Kartum xaalis bi ci dëkk bi yaa ngi koy gis noonu. Waaw, société boo xamante ni nit ñi nanguñu coono.
Toog rek muy dox.
Wanuñu nit nan la war a liggéeyee, wanuñu nit nan la war a amee coono, yaruñu nit ki ba lu ñëw fëq ko yóbbaale ko, vent bu ñëw mu dem. Vous comprenez? Nit ñi amatuñu lu ñuy jomb wala lu ñuy rus. Sa doom na indi alal, tu te poses pas la question sa doom fan la nekkoon, fan la yendu wala fan la fanaan. Nga am sa doom une semaine gisoo ko ci kër gi, mais bi mu ñëwee indi na xaalis, y a pas de problème.
Amul benn problème. Ñi bëgg a saaga sax, bu leen neexee nañ jóg saaga ma, aw ma ci problème. Ku bëgg a yéeg saaga ma it yéegal, aw ma ci benn problème. Am na ku porté plainte Pape Cheikh Diallo. État ministre de l'Intérieur, lan nga ci def? Te pourtant Pape Cheikh Diallo, c'est un GI. Ba à quel niveau? Mais GI la ak loo mën a wax mooy grande identité. Man bu yàggul dem naa di porter plainte benn patron de presse boo xam ne bu waxoon ci wàllu ethnie. Bu ma koy porter plainte, dem naa ci ñaari ki. Ah, Ousmane Sonko jéggal na la, saagaal, amul benn problème. Bu dee da nga koy saaga, amul benn problème, saagaal ku la neex, yooyu yëpp du problème. Lii da ngay wane rek ne sa way jur ki mu jur amul ku mën a produire xam-xam, mais kuy taxaw di saaga rek la jur. Yeggal la leen, amul benn problème. Léegi bu ñu ñëwee ci fu ma nekkati woon, voilà, léegi.
Waaw, nga am sa doom une semaine gisoo ko ci kër gi, mais bi mu ñëwee indi na xaalis, y a pas de problème.
Mu fay ndox mi, fay courant bi, jënd ceeb.
Waaw, ci TikTok bi dugal léegi léegi su la neexee, Facebook caga, numéro téléphone baa ngi nii. Léegi ñi jaayu sax nëbbatuwuñu. Grand, fan lañ jëm?
Yàlla sutura.
Non, fan lañ jëm? Lii nii lan la? Lii lan la? Góor ak góor ñooy sëy, jigéen ak jigéen ñooy sëy. Foofu lañ toll. C'est extrêmement grave. Góor buy dox am xott yu baax di la romb nii, sol ay couleur jigéen, bënn ay nopp, rocc seen tuñ yi ba mu xonq, di lamsal ñii di bul comprendre. Foofu lañ toll maintenant nag ak showbiz. Lii yëpp si lan la? Si milieu showbiz bi la, si les célébrités booy showbiz, yan influence ñañ ñoo nekk ci ginnaaw ñii fi ñu mot a jaar, lan lañ fa bàyyi? Ndax feebar gi ñu nekk day wàlle, ñan lañ ko wàll? Feebar bii musiba la, balaa la, feebar boo xam ne amagul safara, saafara amagul faj. Da nga foog di feebar bi di feebaru hasard la, Yàllaa ko indi di ko mbugalee góor jigéen yi. Góor jigéen yi ñuy wax nii ba am seen chiffre, fan lañ nekk? Du Sénégal lañ nekk, du suñu hôpital yi lañ leen di faje. Ñi leen di faj amul suivi. Donc c'est un problème de santé publique, y a un problème de suivi. Dañu feebar, feebar boo xamante ni sida la, day wàlle, ci ay góor jigéen la ëppee.
Waaw.
Suñu poste de santé yi ñoom lañ ci lañ am carnet, ci lañ leen di fajee. Yow ñi ngay faj doo leen xool. Corona bi mu fi xewee, duñ doon def. Yow mi soo corona dinañ bind sa tur topp la di. Dëgg la wala dëgg? Dëkk boo xam ne ñu ñooy jox cagay carte.
Waaw, lu am na.
Waaw, dañuy waxtaan. Qu'est-ce qu'on veut? Billahi wallahi wa taala, barke alxuraan karim, Yàlla Seydina Muhammad la ñu ruse, wallahi.
Mais man loolu jaaxal na ma.
Non, dama la Yàlla suñu borom Seydina Muhammad la ñu ruse.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Billahi, réew mi li ko téye mooy ñun li ñuy julli.
Ak si suñu maam yi.
Non, dama lay wax.
Suñu maam yi fi jóg.
Yàlla moo ne tant que rusee nañu Seydina Muhammad, mais lépp luy tukkil àdduna lu doon merloo Yàlla, ñun ci lañu dëkk.
maam
Ah oui, ci lañ dëkk.
Ay waay Yàlla.
Yonent Yàlla Luut, lan moo ko indi? Jabaram sax si la bokkoon. Góor ak góor yi sëy, jigéen ak jigéen yi sëy. Keroog bi malaaka yi amee jëmmi doomu aadama, dañu ñëw ci maam Ibrahim, mu teral leen, bëgg leen a berndeel. Ñooñu ne ko du ñu lekk. Ci lay doog a xam ne ñii ay malaaka lañ. Ñu ne ko ñun dañoo ñëw pour mbugal si ñooñu yonent Yàlla Luut. C'est abominable, c'est répugnant, abominable, répugnant. Ñun su foos yi di ball yi di tëj, la moo koy tëj?
Aussi bale yi.
Waaw, préservatif yi rek a bloqué foos yi ngay gis. Njaaloo kese. Woy woy woy, njaaloo sax la ñuy woy.
Woyu njaalo lañu.
Ah waaw, suñu woykat yi lan lañ fi woy?
Après ñu fecc ko fecc.
Non, lan lañ fi woy? Ay woy caga rek la ñuy woy. Ku ciy def affaire yi lay jël tàpp ko ci cëram yi. Ban message la ñuy transmettre à notre jeunesse?
Benn message amul.
Non, quel est le message? Ñun biñ ne xale booy seetaan film sax gis ñaar ñu fóonante, da ngay def nii ñu changé télé. Mais ñun lan la ñuy wane?
Dafa flagrant. Loolu nag acteurs yi am nañ ci responsabilité.
Mais ouais, mais Mais non, am na série bi fi amoon, Un café avec.
télévision yi.
Ñu def ci ay lesbiennes, ñaari jigéen ñuy sëy, non? Ah waaw.
Maa la dee.
Parce que ci série yi lañ ñuy commencé di accepter loo suñu société.
Ñu jéem a accepté loolu ñu xamante ni xamul.
Waaw, influenceurs yi.
Waaw.
Am na ki li ñuy woy si gis nga nu ma ko wotee, dama ko dabalaa sax benn sagaru góor jigéen moo ko woy.
Xoolal loolu.
Ah.
Lii du yàgg la fii ñu koy bay bayal, di koy bay bayal, di ko bay bayal. Grand, bu ñu yarul sunu njaboot ci diine, dañoo échec. Xam nga la mooy échec?
Lan mooy échec?
Nga am sa doom, responsabilité la. Waajur bu nekk sàmm nga.
Dëgg la de.
Te yow mal xiyaam da nga koy layoo. Xam nga, bu may faral di waxtaane yow, ma ne la boo seetloo Alxuraan, mooy code de la route.
Mooy code de la route ci jullit bi.
Alxuraan mu ngi tàmbalee ci Baqara. Baqara mooy nag.
La vache.
La vache. Mu ngi jeexee ci naas, mooy l'homme. Mooy maanaam daf ñu war a jële ci mala, yóbbu ñu ci nite. Fan yëpp benn saar laay déglu fan yëpp. Surat Luqman daf ma intéressé parce que Yàlla ñëwul rek pour wax ñu histoire nii rek, pour raconter ñu histoire, déedéet. Dafa am njàngat bu ci ne. Ndax Luqman xaqiim la, Yàlla may na ko xam-xam. Waaye li tax Yàlla cité ko ci exemple, ci référence, daf ko parent bu nekk da nga ko war a xam. Dafa ñëw ne ko dama lay jàngal nan ngay yaree sa doom. Ne li nga koy njëkk a jàngal mooy mu kennal suñu borom. Xam nga nit su ragalee Yàlla, yenn yi du ko def. Am na loo xam ne kenn gisu la, boo wéetee yow kese doo ko def, parce que xam nga doo ko def parce que da ngaa ragal Yàlla. Mais nit ki bu ragalul Yàlla, lii lay dëkkee. Lii kasara la, lii musiba la. Ñii waruñu leen, man ñii buñ ma déggoon ñii, barke Yàlla, balaa ñu leen yóbbu kaso dañ leen war a tàpp ba pare. Ñi duñu ay nit yow.
Yow, fu ñuy jeexale ci point boobu mooy est-ce que tamit dañ yàgg góor jigéen mën nañu wax ne feebar la, waaye est-ce que am na xam ne dugguñ ci pour koppar?
Waaw, mais koppar ay.
De vie am.
Ouais, mais y a beaucoup d'exemples. Train de vie.
Nii.
Train de vie la kay.
Il a été cueilli aux Almadies dans un appartement à que Pierre Robert continuait de payer même en prison, formateur Amath Lo. Xam nga boo xoolee Almadies moom gaynde ku am xaalis fa dëkk, waxuma nga fay louer appartement.
Mais Almadies am na benn boîte bu doon def soirée guini lesbienne.
Xoolal loolu rek.
Ouais.
Ah, xaalis bi la xëy na.
Non, mais li nga wax ni dafa am solo, mais ça revient, tout tourne autour de l'argent. Tout tourne autour du matériel.
Xaalis, train de vie.
Waaw, xam nga.
Riche oto.
Yaa ngi fàttaliku góor jigéen ñi ñu jàppoon ci almeeru Soumbédioune, ñuy tëddante. Ba koy filmer pour muy dem ci ay site porno. Lan lañ ci jublu en fait?
Loolu rek.
Lan lañ ci jublu? Maa ngi lay wax ni da ngay gis xale boo xamante ni amul, yorul, issu de milieu pauvre, mu dajeeg nit, nit ki entraîné ko ci benn circuit. Yow bi nga liiree dossier bi, lan lañ la wax? Entraîneur de sexe boobu nga wax, ñan mooy cible am? Mooy les enfants de la rue.
Waaye formateur lañ après.
Voilà, liñ la bëgg a wax mooy dañuy wut ay xale, jël leen mel ni ku leen di dimbali, jël xale yooyu détourné leen, di leen former ci wàllu góor jigéen ngir ñu mën leen a jël ñuy dem di sëy ak ñeneen ñoo xam ne seeni client lañ. Donc ça veut dire que xale yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci mbedd mi, ñan la? Mooy xale taalibe yi, xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd mi, seeni parents toppatoo wuñ leen, mais mbedd mi musiba boo nekk ci la nekk. Et puis xale am na fu muy toll foo xamante ni lu ko influencé dafa yomb.
Et puis
Ñii jàpp ni tranche d'âge bi lan la? 17, 18, 19, 20, 21. Période boobu mooy période bi gën a sensible même ci xale, parce que ñun ci suñu culture dafa am nu ñuy yaree nit. 0 ba 7 ans am na lu ñu war a yaree doom. Diggante 7 ans ba 14 ans am na lu ñu war a yaree doom. Diggante 14 ans ba jàpp 21 ans, moment la bu gën a sensible, mooy période d'adolescence, crise d'adolescence. Mais moment boobu, si tu ne veilles pas sur ton enfant, xooloo ko, ci lay wàllum tux ci lay dugg, mën na dévier dugg ci wàllu sàngara, mën na dévier dugg ci wàllu góor jigéen. Ñan la fréquenté? Parfois mu gis loo xam ne amu ko woon, nit gis ko na ko kaama jëndal la iPhone, kaama yónni la ay bés, ma di ko xëcc, di ko pousse ba dugal ko ci. Fekk au début innocent la, parce que sa doom yaroo ko, defaroo ko, parce que sa doom mentalement tu ne l'as pas préparé pour qu'il soit fort, pour qu'il ne soit pas influençable.
Léegi ci nii mooy comment tey Aly Ngouille, koo xam ne ci jamonoom ñu porter plainte, ki ñu porter plainte moom ñu joggi ci seen tànk. En tout cas bokkul ak léegi comme tey li xew nii, parce que bi waa ji porter plainte, Sénégalais la, même bu fekkee ne góor jigéen la wala lu mën a nekk, mooy dafa am ku ko tooñ, mu am lu ko naqari, askan wi war ko ko fajal, muy ñun ñëpp ñi nga xam ne tey bu ñu fi nekkee, justice moo fi nekk pour ñun. Est-ce que justice àddu woon na ci? Àdduwut ci. Waaye léegi kooku bu ci justice àdduwut, ñu wàllu ko jàngoro ju bon jooju, moom mën naa ñëw tey jël ne day jël revanche ci société bi. Comment muy def ko mer dem di gën a propager jàngoro ji. Ñun bu boobaa ki nga xam ne moom la ñu jiite woon, tabb ko pour moom ci boppam, moom mu war ñoo aaral, ñu jox ko ministre de l'intérieur, mu war a sàmm kaaraange sunu. Comment loolu nan lañ ko? Moo tax keroog ma ne leen coow li, dossier bi mën naa dem ba yegg ci haute trahison. Haute trahison mooy ku mel ni président Diomaye dafa ñëw, boo waxee mu ne la maa waatoon. Effectivement moo waatoon. Lan la waat? Dafa ne waat naa ne je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois. Président Diomaye dañu wan nañu sax moom bu yemoon ci waat pour boppam ne dana observer sax nga ne waaw, mais daf ne day faire observer ba pare teg ci scrupuleusement. Mooy Sénégal gi waroo bàyyi Ebola bi fi dugg, waroo bàyyi mu fi propager, mënoo waroo bàyyi corona di fi dugg, mais waroo bàyyi tamit sida di fi dugg, wala bu fi duggee waroo tax mu yaatu. Kon leneen loo def lu dul loolu nga tay ko. Par exemple nit ñëw porter plainte, ki porter plainte, est-ce que waaye damay reetaan quoi, léegi mooy saaga yow lii ngay wax xuur tur tur la, cër la. Mi ngi mel ni nga ne ma sa loxo bi donte saaga la. Léegi nga am baay, ma am baay, nga am yaay, ma am yaay. Sa baay su fekkee ne amul lu manqué laago ci moom, maanaam léppam mat na, mook sama papa. Kon man sama papa man léppam mat na, dara manqué wul ci moom. Léegi yow à la place ñii ñu jàkkaarloo, xam nga maa ngi gis sama bopp, su ma lay saaga nii laa def trois fois yi moo ñëwaat. Yéeni def nii yëngaluñu. Lu ngeen gën a wax ci waxu saaga, dañuy gën a wax xam ne ñun ñi ngi fiñ ko teg foofoo baax. Xam li gën a bon mooy sa xol di dagg, nga jàkkaarloo nit muy wax lu la naqari, sa xol bi di dagg, mënoo koo atteindre. Te da ngeen ma gën a may, danaa gën a sax yeggaat fii tey. Dana yow da ngeen ma poussé, am na révélation yoo xam ne sax bëgguma ci woon a yegg, te dinaa ci yegg, te xam naa li tax bëggu leen ma yegg ci, te tey dinaa def le maximum yegg ci. Parce que gis nga mbirum dunq yi fa mu jëm dana fa yegg, dana yegg par force. Bu jaree def pression, na ñëpp wàcc def pression, ku mu doon nga daanu. Parce que parfois da ngay dem, t'as l'impression que dafa mel ni dañoo am ñoo xam dañoo nekkoon ci dëkk bi bëgg ko yàq, gis ne ñii fi nekk ñi ngi paree defar dëkk bi. Moo tax tey da ngeen souffrir, seen gat dina dagg. Gat nag du saaga, gat mooy lii R4 dana dagg. Da ngeen souffrir, seen xol yi dana dagg parce que danañ wax. Voilà, léegi mbokk yi, yéen ñi may may cœur nii tapoter baax na, mais na verte, na cœur yi verte. Fu nit saaga defal leen ma fa cœur yu verte, na yaatu, ñu xam ne ñoom li ñu yor lu bon la ñu yor, ñi baax ci dëkk bi ñoo ëpp. Mooy li ma leen wax, Sénégal li ci nekk moo li ci neex mooy askan wu baax la ñu yore. Bu ñu kenn def suñu bopp que ne askan wi dafay yàqu wala nangam nga, parce que ay nit yu taxaw bañ mu yàqu ñi ngi fi woon, mu jaraloon leen lu ne nag. Kon li ma leen wax mooy na cœur yi verte yi départ, fu nit saaga dolli leen ñu fa, ñu taxaw jaamu Yàlla. Lii ñuy def nii jaamu Yàlla la. Jërëjëf. Kon tey comment fi mu nga xamee ne nii fa laa doon waxee, muy tey bu dee président dañ ko fal mu ne je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois et de ne ménager aucun effort pour l'intégrité du territoire. Kon kooku loolu mu waaj, loolu mu waat, daf ko war a remplir fidèlement. Léegi comment benn jàngoro boo xam ne baaxut, nit ñëw daal di porter plainte ne diw daf maa nangam, kooku bu ñu defoon la ca war, est-ce que tey danañu toogaat ba naan jote na ak diw, wàllu na ko kii wala wàllu na ko kii wala wàllu na ko kaa? Kon man su ma déggee wenn waa APR yi wala ancien dignitaire u APR di taxaw di yëkkati kàddoom, di mën a taxaw tey TFM di wax, buñ ne leen waxal lu ñuy wax. Mais problème bi mooy Sénégal Man foofu laay xaw a nangoolee ki nga xam ne mooy Pape Gueye suy taxaw naan li fi yàq Bassirou, parce que koo yokkul yaa wàññi. Ñun président dañ laa jox lépp, wallaahi dangaa ñëwoon ñaari baat nga ne maawaat. Te wax dëgg Yàlla, meeting bi Mbuur collectif fi la ñu fekk, da nga ne li fi nekk ci yàqute ak nangam ak nangam, bu fekkee ne da ngeen a bëgg continuité mu wëy, dem leen ngeen seeti keneen. Su fekkee ne nag rupture ngeen ni kii, man maa gaar, man maa représenté parfait loolu. Kon ki nga xam ne dafa taxaw garanti parfaitement que ne rupture dafay ñëw, kooku la ñu voté. Du ñu xeeb nag li am, parce que li am mooy ni ma leen ko waxee sànq, mooy gis nga wax ji mooy kilifa yii fi nekk, su fekkoon ne yor nañu comportement ba ñeneen ñi yoroon kaw Pape Cheikh ak ñeneen ak ñeneen du jëm kaw. Dañ naan bu mu jëm kaw nañu defoon ci jamonoy Aly Ngouille Ndiaye, bu ko Bamba Cissé defoon coow li di jóg. Te tey mi ngi nii dem ci plateau yi di wuy ji, di joxe, jéem a joxe le bon exemple. Léegi loolu lan nga ciy dégg? Lan nga ciy dégg mooy réew mi dafa am ñoo xam ne jox nañ leen ko. Man dama ne réew mi bu leen neexee, mooy li ma wax sama mbokki doom ngay démb, kum neex contre Ousmane Sonko, neel daa bon. Ñun ñëpp ñu nangu ne Ousmane Sonko daa bon.
Moytu.
Waaye suñu nangoo ne baaxul ba noppi, nañu teg def li wolof wax.
parce que xale
Wolof nee soo amee gat, gis gati gat, téyel sa gat te bañ gati gat, te xam ne gat a gën gati gat. Maanaam tey même bu doonoon ku bon sax, mal nécessaire la, parce que ñii mu fi nekkal kenn la ci bokkalul ci dëggu, ci fit, ci taxaw ngir réew mi. Moo tax kum neex mere ko, waaye bu dara desee lu may réew, parce que dafa am loo xam ne ci histoire l'islam sax daf ci feeñ. Mooy yonent Yàlla Mamadou sallallahu alayhi wa sallam moo ngi yéefari Màkka yi, pourtant gëmuñ ko ci diine ji mu leen andil. Moo ne ñoom ñoo ko tuddee amin, maanaam ku daan dénk moom ngay dénk ba pare. Te pourtant bi mu wootee pour indi leen ci yoonu Yàlla, ñoom nanguwuñu. Kon taaboo bañ Ousmane Sonko en ko, waaye xam nga ne maanaam ku ne nag faral nga sa baay wala nangam nangam, waaye ku wéet xam kala man wala ka man sa baay su dee magum jëmm nga. Loolu muy dëgg. Maanaam kum neex nga yor sab leader, am golo yomb na de, waaye guy xalama jafe. Kum neex nga yor leader bu la neex. Léegi nag lii fi xew, lan la ñu war a mën a yóbbee muy en tant que musulman? Lenn moom feeñ na muy tey, est-ce que dañu naan quartier général wala gàcce général? Man dama jàpp ne quartier général la. Ñaata nit tey ñoo doon ñooy bàyyi xel mi ne ñoo doon bàyyi seen xel muy man di seen morom ak yooyu ci émission boobu, def ko affaire religieux, di ci gis seen bopp. Bu tayee ñu dalal këru diine gi, am nay jamono sax nga gis leen daanaka bu koor jotee suñ paree coow li bari. Kii lu tax muy wax lii, nee na maamam rek moo nangam nangam, kee na maamam rek moo ndekete. Daa mel ni saytaane da doon def liggéeyam, maanaam jox. Te li ko gën a symboliser mooy ki doon organiser émission diine boobu, maanaam tey moom moo affirmé ne ab góor jigéen la, te am na émission bu mu ko wane. Léegi loolu ñun nan la ñu sàggane ba loolu dal ñu? Lu njiit njaaga tamit te par exemple ñi ci diine ji ñooy njaag, parce que mbir mi dafa am benn jamono sama benn xarit, maa ngi koy ziar, da doon def bande annonce benn cant bu muy def fii nga xam ne mooy Mbàkke at mu jot. Muy def bande annonce bi booba yàgg na, bu may fàttaliku loolu, est-ce que du ay 2014 wala ay 2015? Mu ne bande annonce bi fee la koy yóbbu TFM. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko Lamp Fall FM. Mu ne ma ne ko dangaa jàpp ne siiwut, xaj na TFM 2 millions de Sénégalais ñoo koy seetaan. Mu ne ma ne ko mais est-ce que xam nga 2 millions sénégalais yooyu di ko seetaan, bu sa bande annonce ñëwee la leen intéressé TFM, bu sa bande annonce ñëwee, pourcentage bi koy seetaan ci 2 millions yooyu mën naa bañ a mat 10 %. Mu ne ma ne ko léegi bu dee Lamp Fall FM 500 000 personnes ñoo koy seetaan. Mu ne ma ne ko bu sa bande annonce ñëwee, 90 % ya lu ñu tuxal. Ma ne ko mbir doo ko xeexee lu dul nangam visibilité nga soxla. Mu ne ma ne ko yow bu Lamp Fall continuer di am promotion, yow li ngay def day gën a am promotion.
Alors que bu TFM gënee am promotion, yow li ngay def dootul am promotion, nit ñi caaxaan yi la ñuy gën a toppi ak yeneen nag ci côté bu la neex. Mu ne ma ah, ma xamee ma ne ko ah, bu la neexee nga yóbbu fa, mais li ma la wax mooy kuy seetaan ba yegg foofu ñu tegal la loolu mooy da ngay zappé ñu ëpp ci ñoom. Kon mbir na nit ñi di kii. Beneen bi mooy waxtaanu diine.
Au début innocent, parce que sa doom yaroo ko, defaroo ko, parce que sa doom mentalement tu ne l'as pas préparé pour qu'il soit fort, pour qu'il ne soit pas influençable. Parce que am ñoo xam dañu complexé. Grand, da ngay dem si boîte, boîte yi dafa am lu ñuy wax entraîneuse, xam nga ko. C'est-à-dire dañuy wut ay xale jigéen yu rafet, génne seen ween, sol ay mini. Yow soo duggee si boîte bi comme ngaaka nga, xale jigéen dañuy ñëw toog ak yow, xëcc benn sàngara teg. Yow léegi da ngay ruus ni su ma naanul sàngara day mel ni bokkuma. Ñu puus la nga naan tey, suba nga naanaat. Influence.
Influence baax.
Maintenant ki ñuy influencer mooy ki nga xamante ni dafa am complexe. Diw am na lii, dama ko war a am. iPhone bi moo yow, ñu bëri ñu ngi nii ñàkk nañ seen ndaw ndax ay iPhone. Mu ngi noonu. Ñii nii dañ leen, ñii waruñu dugg. Billaay barki àll télé laay waxee de, dañ leen waroon tàpp ba pare. Parce que lii nii nañ ñu delloo suñuy bagage, li waa yi doon naan delloo bagage. Pape Cheikh ak Djiby Dramé, nañ ñu delloo suñu ay bagage.
Delloo suñu bagage. Bala may ñëw ci responsabilité état du Sénégal, am na ci liggéey bu mucc ayib, ndax Kocc Barma moom la njëkk daane ci régime bi la daanoo.
Waaw, mais xam nga.
Kocc Barma moo njëkk daane.
Ma ne.
Yooyu mu doon liggéey, mu doon liggéey.
Oui, mais attends, Kocc Barma su amee, c'est parce que dafa am lu am moo tax Kocc Barma mën a exister.
Waaye gouvernement bi.
Non, non, balaa non, man xam nga débat de société lañ nekk.
Waaw.
Parce que dañ nekk société boo xamante ni njaaloo dañuy wax wax ji.
Njaaloo.
Non, moo fi am.
Njaaloo lu xaraam la.
Non, fi mu toll nii tëddee moo gën a yomb lépp.
Auzu billahi mina sheytaan.
Mais dañuy waxtaan, je veux qu'on discute.
Waaw, man kay maa ngi lay déglu.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Su fekkoon ay nit duñu tëju di def njaaloo, di def lu bon ba di ko filmer.
Di ko yónnee.
Di ko yónnante, Kocc du ci jot.
Kocc de moom du business.
Waaye dafa Kocc ñiy tëddante seen biir yëpp, est-ce que Kocc daañoo di leen filmer?
Déedéet.
Fan lañu wax defal ndànk.
Déedéet, déedéet.
Léegi ñi dem tëju di dem di tëddante seen biir, xam nga Kocc fekke woo bi ñuy tëddante di defante seen affaire, xam nga Kocc fekke woo wala nan la Kocc def ba jot ci?
C'est pas possible.
Voilà. Beneen bi, da ngay gis ku soxoree moroomam, am na ñaateefu moroomam, mu yónnee ko Kocc, non wala am na wala amul? Loola fi am, non?
Yooyu de mu doon business wu Kocc.
Wala du ci la doon business.
Waaw.
Waaw. Beneen bi, xayadi ak waye di weesuwul nga nekk jigéen futteeku ni la sa ndey juree, nga yónnee ko góor pour bëgg lu ko neex moom.
Wala xaalis moo ko war.
Waaw, munoo comprendre. Moo tax Kocc li mu doon kocc koccal yëpp, lii la jur. Mooy li ma la wax rek, société bu feebar. Société malade.
En tout cas.
Léegi nag taxawaay biñ ci am. Man damay féliciter gendarmerie.
Waaw.
May féliciter Ak police de si seen liggéey bi ci mbir yi, parce que.
force de défense. Waaw, taxawaay bi depuis Kocc Barma ba léegi.
Waaw.
Enquête baa ngi.
Na en dehors de Kocc Barma sax, lépp loo xam ni ñaawteef la wala def lu bon, dañ ko war a réew dañ koy ñàkk.
Ci Libération ne kay 14 mandats de dépôt démb desal nañ ko ñeent.
Ah, nañ xool fu ñu leen dugal rek.
Ay formateur ak yooyu yëpp.
Nañ leen xool fu ñu leen dugal rek.
Histoire nekk fi, géographie nekk fi, jaay banaana, jaay.
Mais li commencé wul tey, grand.
Nekk maçon.
Grand, toog nañ fii ñu def fi benn épreuve.
École de formation. Ah.
Benn classe terminale fii.
Waaw.
Ñu jël épreuve, ma du ma ko fàtte parce que j'en avais parlé. Ñu def examen blanc, benn sujet anglais bi ñu def ko ci affaire u texte góor jigéen, histoire góor jigéen, parce que ñu ngi pousse booy pour ñu accepter. Loolu la ñuy wax tolérabilité et acceptabilité. Yenn Mickey yi ñuy jox suñu doom sax dañ ko war a vérifier, parce que tubaab yi ñoom seen société lañ nekk, ils vont essayer.
Xam nga sujet noo ko defee.
Waaw, dañu am seen agenda bopp.
Ñu ne yenn xel.
Léegi nag seen agenda bi dafa am fu gis nga Idrissa Gana Gueye, lan moo tax ñu génne ko Paris?
Lan moo tax ñu génne ko? Waaw.
Yàgg.
Le fekk mu opposé ak ñoom.
Waaw, parce que dañu am seen journée gay pride. Léegi Paris nga nekk, il faut nga takk sol maillot bu am drapeau góor jigéen, mu bañ. Depuis mu wax loolu, foofu lañ ko génne. Donc seen lobby yooyu alal la, am na fu ñuy jaar. Léegi nag dañuy xool Ay personnes yoo xamante ni c'est des personnes influentes pour ñu jàllale ko fa. Moo xam ci mode la ñuy jaar, moo xam ci culture la ñuy jaar.
Léegi marche pacifique, stop à la propagation volontaire du VIH sida, non à l'homosexualité, stop à la pédocriminalité. En tout cas, samedi 14 février 2026 daal, départ rond point Liberté 5, arrivée rond point Jet d'eau. Gars yi nar nañ fas yéene, ñenn ci réew mi nar nañ fas yéene def marche pacifique.
Ñan la?
Xanaa ah ñoom de noonu lañ ko def.
Man daa am ñoo xam ne lu ñu nekk sama yoon new si, parce que gëwuma leen. Moo tax ay wax yooyu man du ma sori.
Doo ci sori. Waaye taxawaay gouvernement wala taxawaay Assemblée nationale ci lii nii xew nii, ñu criminaliser l'homosexualité.
Ah, gis nga.
Ah.
Xam nga yaa fi toog ne marche wala dara.
Ñoo ñi di ñoo ko wax.
Waaw, non, xam nga réew mi dafa jaxasoo. Xam nga lu ko jaxasee?
Lan moo ko jaxasee?
Dafa am nit yoo xamante ne ay opportuniste lañ, du ñu ay activiste.
Ay opportuniste lañ.
Waaw, du ñu activiste mais opportuniste, c'est-à-dire ci lu xew lu ne dinañ xool nuñ ci businessé wala nuñ ci dóoree. Man yooyu laa gëmul. Gis nga Sénégal, même nettoyer almer sax sawaruma cee dem. Parce que dañ ciy dóoraale, dañuy dóor bay dóor ay néew. Am na benn année boo xamante ni waa ji mën naa toog tudd turam, xam nañ def ñu dem wër nit ñi naa leen waaw dañu war a nettoyer almer, jox leen encaissé si xaalis bëri, damm seen poche. Sénégal yooyu moo fi nekk. Lu xew ñu bëgg cee lijjantiku.
Loolu doy na waar.
Ñii ne société civile, surtout borom kaala boobu, seytaane la moom, fu coow am mu taxaw ca. Même barki démb rek waxu sëriñ si wax ne lii di wax ne lii mu nga sol kaala ba.
Sol kaala ba.
Gëpp ñu ñooñu lu ñu ne man du ma ci gis. Moi je pars sur des principes. Xam nga nee naa la am na sama xarit moo woo, waaw waxu góor jigéen temps da nga ko engagé. Ma ne ko dinaa ci wax. Parce que li muy ragal mooy nee na yenn réew bitim réew yi seen ambassade yi. Ma ne ko je m'en fous, sama ngañ lu sama yoon. Woo ma naan ma waaw affaire góor jigéen da nga ci engagé li nga leen contraire. Ma ne ko nëbbu ma ko.
Dëgg Yàlla.
Xam nga tax? Parce que su ma diine, su ma réew, su may valeur moo ma gënal lu ma am.
Dëgg.
Xam nga Allah bonni debati gorko, Allah bonni debati ɓe ko jaasɓe tan. Ah léegi le vrai débat, la question que tu as posée, nit am réew dañ koy ñag.
Dañ ko ñag de.
Xam nga code pénal Sénégal amul fenn fu ñu daanee góor jigéen, xam nga ko? Parce que il faut appeler un chat un chat, voilà.
Dëgg la.
Voilà.
Waaw.
Dans le code pénal, article 319, on parle d'acte contre nature. Lan mooy acte contre nature?
Maa ngi dégg benn expert mu ngi koy jéem détaillé, mais.
Non, acte contre nature mooy lan? C'est comme nga ne muus ak xaj buy tëdd, loolu contre nature la. Te mooy loo xamante ni nature bi Yàlla ni mu ko bindee, doomu aadama ni ñu Yàlla bindee, góor góor la, jigéen jigéen la, mais dañuy bañ a egg ci baatu homosexuel.
Waaw, homosexuel la war a bind ci.
Duñ ko ci def.
Waaw.
Te defuñu ko ci. Xamal tax? Parce que bugguñu ña nekk bitim réew te nga yaakaar ci ñoom yenn yi dañuy dooleel mbir yooyu. Léegi nag yow, c'est entre le marteau et l'enclume au Sénégal. Population bi buggul wàllu góor jigéen.
Waaw.
Dans les textes ñu bind acte contre nature ne fii la yam, daani fii la yam, point barre.
Ba foofu la.
Biñ fi juddoo ba tey, mariage góor jigéen yi amoon mbaaw.
Waaw.
Dañ leen fee tëj ci kaso bi lu yàgg. Biñ paree dañ leen rawale.
Dañ leen rawale de.
Ah waaw. Kenn ke jaar na fële, mu ngay lëmbal ci live yi, kee jaar na fële.
Waaw.
Wala diggante bi am na ñeneen ñu jàppoon dañu dem. Ce n'est pas la première fois. Suñu société moo ko buggul.
Bu fekkee ni si société.
Waa léegi. Léegi même bu ko société bu buggul. Député yi ñan lañ fi nekkal?
Askan bi la fi nekkal.
Waaye léegi kon ñoom ñu tudd ndaw askan wi.
Ndaw askan wi.
Bu du askan wi leen yónnee, askan wi nee na buggul.
Buggul.
Waaye léegi comme askan wi nee na buggul, ñoom nañu dem toog assemblée ñu voté loi bi mu clair booy. Loolu la, amul ay layam layam.
Bu ñu fàtte ne ministre de l'intérieur bi fi nekk, ministre de l'intérieur bu Sénégal joxe délivré na ay récépissé pour association yu góor jigéen.
Non, mais c'est-à-dire xam nga.
Matar Gueye ko wax.
Non, xam nga Mame Matar Gueye, man dama koy ñaanal.
Ñu koy ñaanal taxawaayam.
Yàlla may ko gudd fan. Yaakaar naa benn yoon la ñu mës a laa mës a egg këram.
Waaw.
Et li taxoon ma demoon këram ci wàll yu mer nii la woon. Dafa am suma benn kóllëre bu doon liggéey fii benn ONG bu ñuy wax Oxfam. Mu ngi tudd Elimane Abi Kane. ONG bi dafa amoon ay orientation. Ci orientation yi ñu amoon ci wàllu mbiru góor jigéen.
Ay góor jigéen sonal nañ.
Elimane Abi Kane daal di bañ Bi mu bañee loolu, ONG bu ko néewal doole. Yaakaar naa ci combat boobu bokkoon naa si ñu ko porté. Man sax délégation boobu man la woon, Elimane Abi Kane, ñu dem fii kër Maam Matar Gueye fii ci côté BCEAO. Du ma ko fàtte mukk, boobu laa gënoon nekk xale. Kon man li may xam yàgg naa ci. Et pour man waruñu toll bu dara xewee ñu ne Maam Matar Gueye. Il faut que ñëpp nekk seen Maam Matar Gueye boobu.
Cotisation nii, manifestation, lan ngay wax sénégalais, lan ngay kaas, amuñu ko. Sénégal sécurité bi ñëpp gis nañu li nga xam te ne moo xew ci réew mi. Sécurité, ci côté sécurité da ngay gis réew mi te tey jii rek presque li ñu def ci ay arrestation ci maanaam lu jëm ci ay Sénébar ak yooyu ak ay réseau, kenn xamul nu mu toll. Am na ñu ma ci enregistré pour dugal ko ci live bi. Côté sécurité, côté agriculture, secteur par secteur, boo tegoon tey opposants yi leen am manifester leen, amuñu lu ñu manifester, mënuñu ni lii la ñuy manifester, amuñu. Donc comme làmb nañ fu nekk mu dëgër, amuñu. Ñu gis occasion étudiants yi rek songu ci dem taxaw. Bu ñu sañoon tey ñoom, bu ñu sañoon tey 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 étudiants yi chaque jour dañ ko ciy teg, parce que amuñu, maanaam il n'arrive pas à convaincre, mënuñu mobiliser Sénégalais yi, dégluwuñu leen. Donc occasion bii la ñu am, occasion bii la ñu am di ci manipuler. Mais ce qui est sûr, muy leer te mu leer a leer ci bopp sénégalais te nit ñi war ko wax mooy étudiants yi chaque le 5 ñu jot seen bourse, chaque le 5 ñu jot seen bourse. Loolu mooy li am. Ay réforme la état bi teg pour que arriéré yooyu daan am ca nguuru Ablaye, nguuru Macky Sall, arriéré yooyu noonu état bi dafa teg benn plan pour loolu dootul amati. Ñu commencé leen ko fay normalement balaa nga koy dajal. Dama tey maa ngi ci doon waxtaan sama benn xarit, ma ko expliqué. Man dama doon ñëw, may ñëwal benn kilifa boo xam te mi ngi dëkk Grand Yoff, boori Grand Yoff, booy dem marché monument fa la dëkk. Bi ma jëlee ma koy ñëw, man jamono yi damay daan ñëw fu nekk, fu ay Mandela fu ne laa daan ñëw. Mu ñëw ni ma dafa bëgg, daf may jël chaque jour su ma ñëw ma koy ñëwal ay baat. Paa bi ci biir ay waxtaan, man bi ñu waxtaanee, ma ne ko chaque jour kañ nga may fu ñu waxtaan ci fay bi, mun ma léegi chaque semaine dama lay jox sa xaalis quoi. Ma ne ko non, mën nga ko teel fin du mois parce que man du ma ko soxla. Paa bi ni ma non, day metti. Paa bi ni ma xaalis bi bu ma ko dajalee fin du mois, parce que man journée bi mun naa ñëw 6, 7 ba 8 baatu yére mun naa ko ñëw, da koy romb sax par jour. Donc mun ma xaalis boobu su ma ko dajalee day bari. Mun ma li ko gënal mooy su ma munee fay chaque semaine, chaque samedi mu jox ma, wala sax chaque 3 jours, wala su ma wàccee mu jox ma, moo ko gënal. Ma ne ko man fin du mois moo ma gënal. Donc étudiants yi bëgg nañ loolu ñu leen koy dajaleel ba mu bëri nekk ay 500 et quelques mille, bëgguñ ñu leen koy dagg-daggee. Maanaam chaque fin du mois, te état bi bëggul dajale xaalis, dafa ko bëgg chaque fin du mois ñu fay leen ko. Ci réforme, ci discussion yooyu lañ nekk, maanaam loolu lañ déggoowul ci réforme yi. Mais quant à ñi ngay gis ñuy taxaw comme ñi comprendre naan déjà étudiant comme Sénégal dañoo tàmm manifestation étudiant, foo ko fekk rek fay leen seen bourse. Sénégal moo tax ñu bëri yaakaar dañ leen fayal seen bourse. Mais nguur gi ba mu ñëwee léegi, arriéré bourse yi fi Macky Sall fekk dañ koo fay ba mu jeex. Arriéré millions yu baree bari yi nga xamante ni dañ ko yoreloon restaurant yi ne ci biir université bi, nguur gi bi mu ñëwee da koo fay ba pare reprendre à zéro di fay bourse yi. Chaque le 5 étudiants yi jox seen bourse. Loolu mooy dëgg, loolu mooy li am. Ku wax leneen waxoo loo xam. Lu muy metti metti di dëgër dëgër rek, dëkk bi nekk ci dëgër, ay FMI, Banque mondiale ñu nekk di coow, gars yi ñu ngi ñefe di gérer bourse yi di ko jox étudiants yi. Loolu mooy dëgg, loolu mooy li am. Ku wax leneen da ngay wax lu la neex. Waaw, ñi ñuy wax ay bleu nangam yor réew nangam nangam, ñu ngi teg réew mi ci axe. Li ñeneen ñi mënul woon ñoom mën nañ ko, ñu ngi koy def. Nguuru Macky Sall yi fi nekkoon, nguuru Ablaye, doo toog 2 mois yu étudiants yi génn woon manifester ba 2023 ba 2024, 2022, étudiants yi dañoo xeex Macky Sall ba sonn. Mais nii leneen la ñuy grève, mais du bourse yi leen yore chaque fin de mois, chaque le 5 ñu jot seen xaalis. Loolu mooy dëgg. Donc Bessir moom, je pense que Bessir ma naan Bessir, ok. Donc gars yi, je vous demande s'il vous plaît, ñu ci baree bare ñi nga xam te ni dañu mën a capturer waxtaan bi, ko capturer bu baax a baax a baax. Chantage yi étudiants yi daan def, man jàpp naa ne nguur gi réforme yi jël dem ba jeex te ñu gën a sécuriser rek université, c'est-à-dire manifestation, police dugg ci biir ak gendarmerie di dóor étudiants yi, loolu kenn d'accord ci, ñun dañ koy xeex. Ñun bokkuñu ak waa APR yi nga xamante ni tey bu doon ñoom ñoo fi nekk, dañ naan étudiants yii nii dañ naan ay terroristes lañ. APR, Macky Sall rek mooy jël ay doomi réewam naan leen ay terroristes ngeen. Waaw, moom mandaam da ko commencé ci rey étudiant bi, mandaam di jeex, mandaam Macky Sall ñu en 2024 dafa reyaat lu mat ñaari étudiant bi mu ne pousse na élection yi loolu.
Voilà.
Mooy loolu, mooy dëgg.
18 millions de Sénégalais.
Bu amee ñaawteef bu am, ñu ne nañ woo Mame Matar Gueye. Pour lan lool? Il faut que ku nekk yow nga nekk sa jamray bopp, commencé ko sa biir kër. Da ngay nekk kilifa sa biir kër, sa doom sol baa xotti yére ba ci biti, moom lay demee école.
Ko ñëw ma man.
Mu ñëw ci école bi, romb gardien bi, gardien bi gis colin bi, waxul dara. Jàngalekat bi moo tax bu mu la bett ñu ne la prof bi biiral la élève ba. Mais dëgg la kay, taux de grossesse en milieu scolaire, ça dafay am, non? Donc pour man, chacun doit être le gardien du temple. Ku nekk da nga am responsabilité, chacun a une responsabilité. Maintenant nag, dans cette question tey, pour nga am association dafa am récépissé. Mais xam nga ki nekk Mame Matar, maa ngi ko dégg mu ngi koy wax keroog. Ki njublag mën na def pexem, parce que buy wut këyit du ci bindu homosexuel.
Waaw, day wut beneen tur.
Waaw, mais xam nga tey bu ñëwee ne dafay dimbali ñi feebar, bu laajee këyit ñu jox ko ko, parce que état moom këyit la xam. Parce que booy defar association, dañ lay laaj association bi ci lan la jublu, lan moo ko tax a jóg. Donc souvent foofu la ñuy détourner attention yi.
Détournement d'objectif.
Voilà, donc ça aussi, il faut pas tout mettre sur le dos de l'État, parce que pour moi, le vrai débat, c'est une question d'éducation.
Waaw, léegi nag bala ñuy dem université Anta Diop Dakar, coow ji. Situation universitaire bi, gis nañ ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci communiqué conseil des ministres wax na ci, premier ministre wax na ci, waaye laata ñu ñëw ci loolu, crise sociale, gouvernance et liberté publique, FRD, ñi nga xamante ni ñoom ñooy coalition bi ànd ak APR, PDS ak PS ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp daal, waa FRD, Omar Sall jiite ko, ñu ne daal dañuy bëgg def mobilisation nationale pour jàppale étudiants yi. Noonu rek dana ma jàpp nag, ndax ñoom ñoo tëjoon, ñoo fi tëjoon université. Tey université li muy dund nii, dëgg Yàlla, affaire am ak benn bokk am ci part de responsabilité. Ñu ne ñoom ñooy kaasal université, jàkkal ñoom soo ko ñëwaay.
Man ba ma déggee sax waa APR ne le ministre de l'Intérieur démissionné, dama ruus quoi, parce que pour man waa APR war nañoo ruus a toog naan ministre de l'Intérieur mu démissionné.
Waa APR.
Mel ni ñun dañoo fàtte ministre de l'Intérieur bi ñu fi tegaloon, muy Antoine Diome.
Waaw, Antoine Diome.
Sous le magistère de l'APR, jamais de mémoire au Sénégal on a vu autant de manifestations, autant de manifestants brutalisés, autant de manifestants assassinés. Kon ñoom, ils devraient se taire et se taire. Waa APR dem ba naan ministre de l'Intérieur am na étudiant bu faatu, daa war a démissionner. Ñoom bi ñu fi nekkee, Ñaata Sénégalais ñoo faatu ci mbedd mi?
Ñaata ñaata?
Booy bi ñu dóor balu fetal fii Parcelle te mu yoroon drapeau.
Waaw, ñoom de benn lañ bëgg.
Mais Mais grand, lii yàggul, li barke Waaw, non.
Benn étudiant moom. Benn bakkan sax dafa Bëri.
Bakkan doo ma ne bakkan doomaan dafa sacré.
Waaw,
Te dinaa ci ñëw. Mais dama ne, ñii, ils sont mal placés pour yow yaa ma ko fàttali, ñoom ñoo tëjoon université bi 9 mois.
Ñoo ko tëjoon, ñoo ko tëjoon.
Waaw, léegi yow gis nga mooy opportunisme politique, c'est-à-dire comme pouvoir opposition la, tous les occasions boo am da nga ciy rebondir pour te faire un nom.
Profiter.
Mais sénégalais xàmmee nañ bukki, xàmmee nañ bukki bu sol yére bëy, dofuñu, jinne jàppuñu. Des gens qui ont pillé ce pays, des gens yoo xamante ni ils ont une grande responsabilité dans ce qui s'est passé. Loolu la ñuy wax pyromane pompier. Yéen a xam taale ba pare, après ngeen bëgg a ñëw pour jouer au pompier. Pour man, c'est de l'hypocrisie quoi, et c'est pas bon, c'est pas bon. Am na fu ñu toll foo xam ne on doit trouver des solutions. Problème bi am université du problème mu ren, du problème mu daaw. Man lan moo ma jëlee université?
Lu la fa jëlee?
Parce que gisuma ci sama bopp, ma dem bàyyi, dem def fi formation professionnelle.
Loolu moo fa jëlee.
Mais ak sama ñaata morom, système bii nii, est-ce que problème bi, est-ce que lii la?
Système LMD.
Waaye yow, système LMD, man buñ ko fay indi dafa lam fekk xam naa li système LMD.
Licence, master, doctorat.
Voilà. Léegi am na ñoo xamante ni c'est de l'opportunisme politique quoi, parce que pour man y a des choses yoo xam ne on ne doit pas politiser quoi, parce que ñoom Grand régime bu fi jaar, waa léegi ñaata régime bu fi jaar?
Manifestation.
Ablaye Wade bi fi nekkee ak nguuram, Balla Gaye si la faatu, voilà.
Waaw.
Macky Sall ci nguuram, Fallou Sène si la faatu. Bassirou Diomaye Faye nguuram, gone gi ba si la faatu.
Masa waay, Yàlla na ko Yàlla.
Ah, mu ngi noonu. Léegi nag li ñu war a xeex mooy nan la ñuy def ba lii bañ a am.
Nan lañ def ba egg fii?
Politiciens ñoo war a waar seen bopp, ñoo ne lañu war a bàyyi bu jiitee réew rek, bu jiitee réew am benn étudiant bu war na loolu tamit loolu war nañ ko.
Ah, mais léegi nag, xam nga li nga wax ni.
Waaw.
Du say wax.
Sama wax.
Du sama wax.
Waaw.
Diomaye, président de la République du Sénégal, moo ko wax.
Nu mu ko waxee?
Diomaye moo ne.
Waaw, lu mu wax?
Man Cheikh Omar, man maa seetaan Bassirou Diomaye Faye mu ne il faut que à chaque fois am étudiant bu faatu pour ñu doog a am ay acquis.
problème de
Diomaye maa ko dégg mu wax ko.
Lii de ñaaw na.
Mu ne bi Balla Gaye faatoo si la ñuy doog a régler yenn problème. Fallou Sène bi mu faatoo si la ñuy doog a régler yeneen problème. Diomaye ne loolu lu war a dakk la. Diomaye bi muy wax loolu nekkagul woon président.
Te nekk na président pour deux am.
Waa, xaaral rek.
Waaw.
Diomaye laa dégg mu wax, mu ne moom bourse bi mu amoon en tant que étudiant, bourse booboo ko doon dimbali, bourse booboo taxoon moom mu mën a am ay conditions yu mu mën a jàngee, ba benn wàll ci bourse bi sax daf ko doon yónnee. Kon xam na njëriñal bourse wala?
Waaw.
Non, nañ waxtaan, dañuy waxtaan.
Dëgg la, dëgg la, njëriñu bourse kay wax na.
Waa kay.
Xam na ko kay.
Ousmane Sonko fan la nekkoon? Gaston Berger.
Mooy foofu la nekkoon.
Cursus scolaire yëpp Sénégal moo investir ci moom ba mu génn nekk directeur impôt et domaine.
Kon mu xam.
Kon moom xam na njëriñu bourse. Mais Bamba Cissé mi taxaw ne la moom université lay nekk ba tey, xam na lan mooy njëriñu bourse.
Dëgg la.
Il faut pas qu'on se leurre. Ce qui s'est passé, c'est regrettable. Lu ma metti la, lu ma metti la, parce que xale boo xam ne dafa nekk à la fleur de l'âge, c'est un jeune hein. Et puis pour dugg fac médecine, c'est pas donné à n'importe qui. Il faut être brillant, il faut avoir le bac S.
Kon la war a nekk.
Non, bac S, c'est une denrée rare.
Ndeysaan.
Après, avec beaucoup de rêves. Maintenant Yàlla moo tuddoon ba xanam fa lay rote. Maintenant li am am na ba pare. Léegi nag xam nga la moo ci des? Yan leçon lañ ci war a tirer? Est-ce que niñ doon gérer bu njëkk ba ba tey noonu la ñu war a gérer? Pour man problème bi du bourse. Pour man problème bi du lekk bi.
Lan la woon?
Pour man problème bi mooy système mu jàngale bi yëpp la ñu war a changer. Oui.
Système bi ni ko xanaa dañuy wax ni étudiants yi demee France nañ ko di jàngale ba ñu pare système bi Sénégal nu ñuy defee.
Non, c'est-à-dire su ma la waxee système jàngale bi yëpp, mooy ci suuf ba ci kaw.
Waaw. Ñu ko nar a réforme.
Commencé ko ci école primaire bi.
Enseignement
ba ci collège bi, ba ci lycée bi. Man am naa bac, def naa université, am naa master, mais ñi ma bokkaloon classe CM2, ñaata ñoo ci génn ci jàng bi? Bëriwul. Voilà.
Waaw, bëri na.
Ah, parce que classe ma doon jàng 70 lañ, 70 yi ñaata ñoo rëcc dem collège? Bi ñu demee collège am na ñu takk, ñi takk am na ñu dem lycée, ñi dem lycée am na ñeneen ñu takk.
Noonu lay demee, noonu lay demee.
Waa léegi ñi nga xamante ne egguñu niveau bac, école bi da leen beddi teg leen ne la wala bokkuñu société bi.
Ok, résultat yi wala système bi moo leen di ne leen toog leen ne bokkatu leen.
Waa léegi il faut mettre en place système boo xamante ni formation professionnelle qualifiante. Ñu war ko démultiplier. Tout le monde ne peut pas aller à l'université. Ñëpp mënuñu dem université, grand, je suis désolé.
Ñi mënuñ dem.
Waaw, mais parce que soxlawuñ di, mais les BTS, c'est quoi? C'est des formations qualifiantes.
Bon, ñëpp mënuñ am bac quoi.
Non, même ñi am bac ñëpp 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 mënuñoo dem université. Y a pas que l'université comme une option, donc on doit avoir plusieurs options. Mais beneen bi, Démb damay seetaan benn étudiant muy expliquer problème bi.
Nga tànn ci bu la neex.
Barke alxuraanu karim, damaa rus.
Déedéet kay.
Billaahi damaa rus.
Lan moo rus loolu?
Parce que pour mu exprimer wu en français, xàmmewul laa, xàmmewul la. Problème de coordination. Les policiers entrent quand les policiers ont entré, on a pris la lit, on a mis la porte et on me dit que c'est un étudiant. Donc ça veut dire que moom dafa accumuler ay déchets, c'est-à-dire formation de base dafa des.
Mais même étudiants yi nekk en master sax, ñoom dañ préféré pour wax wolof.
Waaw, mais léegi non, dama la bëgg a wax ni problème bi ñi ñu indi Non, maanaam tàggat bi ci njëlbeen la, c'est dès le début, parce que système jàngale bi moo doxul.
Exprimer.
Ñun lan la ñuy jàngal? Répéter comme ay perroquet. Notre corps comprend la tête, le tronc et les quatre membres, les quatre points cardinaux sont l'est, l'ouest, nord. Nga continuer, nga dem BFEM, ñu commencé ne dañ lay jàngal SVT. Xoola bu liñ lay jàngal, da ngay këru rek. Man dama am problème këru, man mosuma këru, xaw ma ko sax.
Boo xoolee def da ngay sonal sa mosuma këru, c'est pas mon truc. Après ñu dem ba université, lan la ñuy jàng? Espagnol. Pour être quoi? Prof d'espagnol ou interprète. Loolu la ñuy jàng? Non, nañu waxtaan. Sciences humaines, qu'est-ce qu'on nous apprend? Faculté de lettres.
SVT.
Ah.
Sciences de la vie et de la
Waaye ñu war a jàng loo xam ne dañuy opérationnel.
Histoire, géographie.
Non, dama bëgg booy jàngal nit nga jàngal ko loo xam ne mën na demal boppam, il est opérationnel. Mais ñun enseignement classique bii moo doxul en fait. Man damay doxantu université di waxtaan ak étudiants yi, ma fekk groupe étudiant, may waxtaan ak ñoom. Benn boy ma ne ko: "Lan mooy sa projet?" Mu ne ma: "Non, man damay ñëw université pour ñëw nii rek." J'étais choqué, je lui dis: "Mais attends." Mu ne ma: "Non, man damay ñëw nii pour ñëw nii." Lu tax? Mu ne ma: "Après samay parents peut-être naa ñëw université, mais man parce que li muy jàng neexu ko."
Li muy jàng neex.
Déggoo am étudiants yu ne la dañ doon xaar seen bourse pour buñ ko jotee ñu mën ci fay seen dossier Campus France pour mën a dem France. Parce que amatuñu sax motivation. Nit pour nga motiver ko day am plan de carrière. Xam nga man par exemple, le fait que ma taal sama oto ñëw ba fii, dafay fekk am lu ma motiver.
Dafa am lu lay motiver way.
Du luñ ma fay wala dara.
Dëgg la.
Mais y a une motivation derrière, y a un projet derrière.
Y a une motivation. Dëgg la.
Il doit y avoir un plan de carrière. Donc pour man, il faut réformer tout le système de l'enseignement au Sénégal, rawatina enseignement supérieur.
Léegi.
Waaw.
Cheikh Matar, dañu dikk ci sortie gouvernement bi.
Waaw.
Ndax génn na ci ay révélation yu mag ci ministre de l'enseignement supérieur Bamba Cissé, ministre de la justice Birame Diop. Ñeenti ministre wax nañ démb. Seetaan nga ko, nan nga ko jàngatee?
Oui, mais d'abord pour man problème bi problème enseignement supérieur la, parce que le ministre de l'enseignement supérieur bu assuré woon liñ ko dénk, kon du ñu egg fii ba grève bi di egg ba fii ba bakkan di ci rot. Nañu il faut qu'on apprenne à dire la vérité. Dafa lajj, oui.
Dafa laaj de.
Ah oui, parce que il faut qu'on apprenne à situer les responsabilités. Moom mooy ministre enseignement supérieur.
Pourtant nag moom moo jiite les cadres de Pastef.
Waaw, mu xoolal, mu jiite, ma ne na jiite les cadres de Pastef.
Pas cadre.
Les malaaka de Pastef laa si yemale. Man je ne parle pas de ça, je dis moom ci jëmm boppam. Moom mooy ministère de l'enseignement supérieur.
Waroon na góorgóorlu tamit nag.
Non, dama ne.
Dagguma nag, waroon na góorgóorlu ba waa Abdourahmane Diouf duñ ko reetaan waa coalition.
Waaw, loolu yëpp xam nga sax ay yeneen considération politique la. Man je ne m'adresse pas à la personne, je m'adresse au ministre de l'enseignement supérieur. Parce que pour man c'est sa responsabilité d'abord. Moom lañ dénk enseignement supérieur.
Moo daal moom moo war a démission.
Kon moom su amee ay réforme, am lu ñu ko dénk mu war koo doxal, su ko defoon nam ko war a defee ba mu jaar yoon, kon du ñu egsi fii ba bakkan di ci rot. Non, il faut que ñu qu'on apprenne.
War na xoolaat.
Non, defal daal, yow yaay fii, yaay rédacteur. Bu yëf yi doxul, kan la ñu war a wax?
Rédacteur en chef bi la.
Waaw, mu ngi noonu. Après nag.
Responsabilité bi, yaay premier responsable.
Dafa am lu ñuy wax communication de crise. Bu dara amee, nañu accepter ne am na. Étudiants yi am nañ responsabilité, dëgg la, mais état bi dafa am responsabilité.
Nga bëgg a daw responsabilité.
Non, ma ne étudiants yi mën nañ leen jox responsabilité. Waaw, xeex nañ, defar nañ cocktail molotov, yéeg nañ état, sànni nañ, d'accord, tout le monde est d'accord, mais l'état aussi a sa responsabilité. Un état ne peut pas fuir ses responsabilités, il faut assumer les responsabilités. Vous avez demandé pour ñu dénk leen, yéen leen dénk, lu xew yéen la, amul leneen. Grand am amul wërantu, yéen lañu dénk responsabilité bi. Sur les 18 millions de Sénégalais, yow lañ tànn la yaa ministre de l'enseignement supérieur, jàmbaar. Qu'est-ce que vous voulez qu'on dise? Après il sort pour nous dire que way am na étudiant bu am 31 at. Lu si yoonam moom? Daa am texte bu interdire étudiant am 31 ans? Non, dama lay laaj. Man mii su ma neexee tey mën naa dem ma inscrire université, où est le problème? Lu si yoonam?
Ku ko dee fa la war
Non, dañuy waxtaan. Est-ce que y a un texte au Sénégal qui interdit aux Sénégalais qui a tel âge de ndeysaan, su ma waa classe yi ñi ma bokkal promo dañ ma xàmmee.
Non, pas
Xam nga man damaa fonk nit. Bi may nekk université première année fac droit, daa am benn maire boo xam ne ñoo bokk fu ñuy jàngee, te maire bi sax moroom yaay la.
Déedéet kay.
Billaay, ba damay xëccoo ba am place, mais su ma gestoo, su ma gisee maire bi rek damay jóg rek.
May ko.
May ko. Léegi maire bi su duggee rek dañ naan ma: "Ay Omar Talla, sa yaay ñëw na." Ñi ma bokkaloon fac, ñoom Omar Ñaa, ñoom Latif Gueye, ah Ñoom Eris Emily dos Santos, ay ñooñu laa bokkal promo. Donc ça, c'est pas un problème, c'est pas un débat. Moi, ce que j'attendais, que le ministre vienne pour nous dire quel est son projet de réforme sur l'enseignement supérieur. Grand, école formation yi comme Maïga.
Dëgg Yàlla.
École supérieure de nangam, déggoo fii ñuy jàng nañ ba pare, seen diplôme c'est pas reconnu par l'État.
Waaw, am na fi.
Waaw, mais grand, le chantier est long. Du ay man yooyu nekkuma ci de. Ministre bi dafa lajj foofu. Comme dafa lajj, il faut ñu ne ko nu mu tudd?
Daouda Ngom.
Daouda Ngom, da ngaa lajj.
Dafa lajj.
Responsable bi la dégg, boo ko mataloon duñ egg fii ba muy am mort d'homme. C'est ça, il faut dire les choses telles quelles. Beneen bi, démb déglu naa ko, il m'a pas convaincu du tout.
Day wax na influence.
Wayo, ma ne.
Influence.
Université bi mu nekk université ba daa am influence extérieure. Il faut que ñu waxante dëgg.
Bëri na ay politiciens.
Waaye ma ne Sonko bi mu fi wootee tëggu bool yi, concert de casserole, université amul woon concert de casserole.
Léegi xoolal ñun suñu gàmm yi, lu taxoon ñu tuddee ko gàmm. Gàmm yàgg na fi, am na pratique buñ ci daan def, daan nañ fi def li gën a lañ gën a fonk. Bi ñu demee ba nekk jullit, tànn bis bi nga xam ne moom lañ daan def la ñu gën a fonk. Comme boo xasee nekk jullit, yonent Yàlla Mamadu ngay gën a fonk, ñu jël bis bi tudde ko gàmmu, maanaam lañ ca daan def ñu far di ko defal yonent Yàlla Mamadu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu ciy jaajëfal, di ci gërëm suñu maam Sidi Azman. Nga ñëw ci yoonu murit, ñu ne la màggal. Kan lañ ciy màggal? Suñu borom lañ ciy sant. Waaye boo demee ci màggal yi tey, lan moo fay gën a fës ci ñenn ñi wala ci seen people yi wala nangam nangam, or ba diw takk la nu mu tuddati, petit déjeuner royal de diw. Suñuy yegg tey, boo doon yegg tey ak suñu sëriñ si ngay rang ci yenn sëriñ yi di dugg, am na ci ñoo xam ne ña ñuy privilégié mooy ñi ñu gën a siiw nii, te kooku ci lum siiwee ci ay caaxaan. Kon dañu war a xoolaat wan askan lañu bëgg ñu dox jëm ca. Di wax nag leen lay wax Pastef, surtout suñu groupe parlementaire, surtout député Modab. Su ma waxee député Modab, ñaar laa ciy wax, muy que ça soit muy Omar Bamba Diop ak ki nga xam ne mooy sëñ Sall, Mouhamed Sall bu MRDS. Lu tax ñooñu muy man dama nekk jumaa ji nga xam ne fa laay jullee àjjuma ju jot, muy jumaa Masjidu Nuur, mooy jumaa sëñ Ahmed Dame Ndiaye. Jumaa jooju, saa yi ñu jullee ba noppi, dañuy toog ab diir, añ bi ñëw, ñu xewlu. Suñ noppee teg ubbi waxtaan woo xam ne dana diire maanaam 1h30. Waxtaan wi, thème bi dañ koy tànn, maanaam bu ñu ci jubóowul dañ koy voté. Suñ ko voté ba pare, nit ñi di waxtaane, moo xam tey ñu waxtaane réew mi wala li soxal diineem wala benn xew-xew bu am. Waaye ci jamonoy campagne yooyu, jamonoy bi gars yi di wuti ki, ñun dañu dalal Omar Bamba Diop, dalal même sëñ boobu Sall. Mais Omar Bamba Diop bokk na ci lu ñuy wax député Modab nu mu war a mel, lépp luy mbattitum réew mi, lépp luy lépp luy lépp luy. Kon loi bi nga xam ne ñu ngi ko yàgg a jël depuis ci Macky Sall, jël loi bi yóbbu ko muy durcir peine yi wala criminaliser bu mu ci mën a, man dama jàpp ne sax lu du criminaliser fa dem, durcir les peines moo fa dem. Mais damay laaj député bu ñu demee na député yi amandé def ko sax criminaliser ko far benn yoon. Lu tax mooy tey jii li garaaw mooy lii xew, maa ngi leen di jël léegi lii xew tey, ñii ñu jot a woo ba di leen topp, est-ce que xam ngeen bu ñu voté woon loi bi tey ñooñu duñ leen ko appliquer? Kon yéex gi amul woon benn njariñ, yàpp xaj bu seddee soof. Loolu nag ñaar ñoo ko man, muy l'exécutif ak ki nga xam ne tey mooy législatif.
Li ma gis ñuy def nii.
Teguñ ko fenn. Policier li def teguñ ko fenn, loolu moom kenn waxatu ko. Mais li ëpp solo, da nga am na ñu lay tontu ni nee nañu paiement bi mi ngi commencé à partir de bi nga inscrire. Mais li ma bëgg mu clair rek, c'est que sénégalais yu bëri da ngay gis ñuy wax, da ngay dégg sax caat bu Y'en a marre Muy nañ fay étudiants yi seen ay bourse. Man di xamal fii encore une fois, état bi bourse yi mi ngi koy fay normalement, amul benn arriéré de bourse boo xamante ni yor na ko étudiants yi. Li ñu jëm nag, problème bi mi ngi jëm ci réforme yi. Gars yi di fay ak seen bourse ba pare encore bëgg a dem lekk gratuitement. Xam nga tamit sabotage, comme ni nga wax ni sabotage dëgg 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 daf ci am, mais yàgg yàgg mbir mi dina leer, ndax premier ministre tey jii ci conseil des ministres dafa wax lu leer, dafa ni réforme yi nañ ko continuer, mais lu jëm ci étudiants yi, li ñu leen di fay seen bourse yi, pour ñuy wax naan nañ fay étudiants bu njëkk. Xam nga Sénégal dañoo tàmm bu étudiants yi génnee rek, c'est pour maanaam am na weer dee na fayuñu leen seen bourse. Loolu amul, loolu amul.
Mais Mouss, réforme yi ngay wax, état bi xaw comme ça ni mu ko defee, man neexuma daal, parce que réforme yi comme ça nii année bii nii lañu waroon def communiqué wax ko pour nouveau bachelier yi balaa ñooy ñëw, loolu dugg seen bopp, ñu xam ko.
Non, mais réforme, est-ce que pour nouveau bachelier master la dafa kii dina ñëw.
Mais
Messire dina ñëw léegi expliquer ko mu leer. Messire moom moo ma gën a dafa maîtriser affaire bi, loolu moo tax ma invité ko. Def def na vidéo bu viral sax, expliquer ko mu leer nañ. Donc Pan bu Sonko, boo defee demande mu dugal la. Donc Messire moo tax ma koy xaar, comme ça moom bu duggee mu carrément ci réforme.
Kii. Moussa.
Waaw.
Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax, grand Moussa, di la ziar, di nuyu waa ji si kaw nii. Man ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu baax. Waaw, man de vidéo boobu laa gis si Messir, moo tax ba ñëw sax sànq ba léegi toog di déglu, di la jaajëfal bu baax, di wax ni ñun moom wax dëgg Yàlla su nanoo am yaakaar si ñu fi nekk. Te tey jii communiqué conseil des ministres bi ma ko dégloo dafa gën a dëggal sama yaakaar, ndax liy wax ci te muy dëgg. Gis nga, réew kenn du ko dabb daaxi, kenn du ko yore si ay décision politique yoo xamante ni bii da ngay bëgg a saafara benn affaire coûte que coûte. Loolu du yoon, du dëgg. Te loolu moo indi situation wu réew mi actuellement nii fii mu nekk, ndax problème da daan am, ay homme politique ñëw génn bañ ku leen ngaañ wala bañ ay manifestation, tax ñu nangu loo xamante ni bii du dëgg, du yoon. Te au fur et à mesure muy gën a yàgg dalay rattrapé. Te loolu moom mooy gën a mooy principal problème bi rek, pour nga xamante ni ñun ñi ñu mun a comprendre. Loolu mooy principal problème bi am. Gis nga, nit da ngay def li nga mën ak li nga xam ne sa poos moom la attan, ndax régime yuy nekk fii si télé yi, si média yi, di ratatati di wax, ñoom dañ fay nekk. Ñun bu ñu commencé xàmmee 2012, mais lu fi nekkoon avant 2012, Abdoulaye Wade depuis 2000 ba léegi si ñoom lan nañ def loo xamante ni bii tey jii dina permettre nit ki su jàngee 30 ans wala 32 ans sax am liggéey. Mais da ngay gis nit ñi jàng ba sonn, amuñu liggéey. Ñoom ñu nekk fii nekk ay multimilliardaires. Tey jii am na ñoo xamante ne bi seen alal dara justifié ko lu dul politicien la. Maa doon waxal di wala maa ànd ak di wala maa def nii. Heureusement sax xam naa duna mën a guddal noonu, comme que Messir ñëw na. Te l'essentiel bi mooy que ni tey jii ñu déglu leen, ngeen waxtaan ci lu am solo, gindi askan bi. Lu si des nag, ñun moom dinañ ko àggale à notre façon quoi. Macha Allah, ko sant nañ bu baax, merci.
Pam Sonko.
Oui, salaamaaleykum Moussa.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa lay ziar bu baax, di la bége. Man Seydou Pam laa tudd, maa ngi woote Italie.
Merci.
Mais nag je suis tellement engagé ci mbir yi, te nekkoon naa étudiant depuis Sénégal, yàgg na. Mais gis nga, am na loo xam ni, sëñ Moussa, il faut que ñu waxtaane ko pour réew mi yëpp xam ko. Gis nga, li fi daan am dootu fi amaat. Gis nga, étudiants yi, mouvement étudiants yi dañ daan teg pression état.
Oui, chantage.
Te loolu dafa war a jeex Sénégal. Parce que xamul tax, Moussa, problème kenn du ko déplacer. Problème dañ koy régler. Te gis nga, réforme yi, ils sont venus à temps. Et puis bu ñu fàttee, étudiants yi, nguur gi yorulu leen ay bourse.
Surtout.
Nguur gi ay arriéré la leen yoral.
Jamono Macky Sall.
Te arriéré yi.
Macky Sall.
Voilà, arriéré yi ci Macky Sall la woon. Te boo xoolee ñi def master 1 Ñoom la. Gis nga, mbir dañ koy wax, ñu éveiller nit ñi, ku nekk xam foo toog. Nguur gi woo na leen ci négociation, ñoom ñu buude négociation yi, parce que nguur gi li mu leen wax, c'est très clair. Ñuy am ay année académique yoo xam ni booy day am calendrier, ñu inscrire à temps, ñi am seen bourse ñu fay leen à temps, mu bañ a amati ay retard.
Vraiment.
Est-ce que vous voyez? Mu bañ a amati ay retard, ndax du yoon. C'est vrai que état continuité la, mais du yoon yéen ci ni ngeen état bi wala régime bi déroulé budget ba pare, mu ciy nekk di ci dugal loo xam ne ci yeneen état, ci yeneen régime la. Dañuy waxtaan quoi. Gis nga, booy bu ñu bëggee dégg dëgg, nañu xam ni réforme yi, il est temps ñu def réforme yi. Et pourtant ba ci réforme yi, kan moo mérité am bourse? Kan moo mérité am bourse? À base de quoi la ñuy joxe bourse yi? À base de quoi? À base de lan la ñu war a joxe bourse yi? À base de l'excellence, à base des résultats, wala à base de quoi la ñu war a joxe bourse yi? Gis nga, université bii nii dañ koo politiser, te loolu nañ ko wax. Gis nga, amicale yi ngay gis ni ay amicalu politique la, ay parti politique ñoo fa nekk di semer la terreur. Bugguñu réew mi, bugguñu réew mi avancé, te yaakaar nañu tout le temps seen problème yooyu buñ koy def ci yeneen régime yi day jàll, mais dans ce régime du jàll. Sénégal rek ngay gis ay étudiants yu am yenn âge yoo xam ne buñ la ko waxee da ngay ne c'est pas vrai. Sénégal ngay gis ku war a jàng 5 ans, mu jàng pendant 10 ans, di la wax maa ngi deuxième année, maa ngi troisième année, maa ngi, maa ngi, maa ngi. Te ci négociation yi dafa am lu ñu leen wax lu leer. Même am master, ñi nga xam ne dañ leen dafa nekk sélectif par rapport ak seen résultat pour ñu mën a am bourse, te ñoo gën a yelloo bourse yi. Li gën a tax ñu buudee loolu ci la bokk. Yow, problème bi régime.
Ay Karl Marx, ay Lénine, ça c'est toutes les générations. C'est là-bas où on se façonne par rapport à l'idéologie politique, aux questions de citoyenneté. Université, sociabilité la. Am na daayira, am na leneen ak leneen. Donc ça, c'est pas un débat, c'est pas un argument, je suis désolé.
De argument.
Léegi nag beneen bi, ministre de l'Intérieur.
Waaw, moom Bamba Cissé.
Li mu xam, man xaw ma ko.
Ah.
Information yi mu am, man aw ma ko. Xam ngeen journaliste, information ngeen am.
Waaw.
Ministre de l'Intérieur dafa romb information, moom renseignement la am. Il a tous les renseignements. Quand tu gères la sécurité, tu anticipes, tu as des informations, tu as des renseignements sur lesquels tu anticipes. Génnee na ay vidéo. Bi ma xëyee gisaat naa yeneen vidéo. Pour man, je m'en arrête là. Nañ mën ay enquête ba xam lan moo xew, lan moo ko sooke. Waaye beneen bi moom laay waxal ministre de l'Intérieur Bamba Cissé, suma xarit la nag. Waaye policiers yi ñu gis ñu jàpp moto xale yi di ko daaj, loolu ci lu mbokk loolu la laay wax, loolu la.
Xam dana bokk ci enquête bi.
Waaw, wala policiers yi ñoom lan la quoi, jël ay moto étudiant di ko damm, di ko teg, dajji palanteer, jàpp nit, conc ni, loolu ci lu mu bokk, loolu mooy maintien de l'ordre yi fi amoon rek moo fi doon am. Même type de maintien de l'ordre yi fi doon jooy rek moo fi nekk.
Amul changement quoi.
Non, qu'est-ce qui a changé sur le comportement des forces de défense et de sécurité? C'est-à-dire bu ñu jàppee nit, dafa mel ni ki ñu jàpp du nit, amul droit. Étudiant bi, est-ce que c'est un terroriste nga jàpp? Est-ce que da ngaa jàpp un assassin? Pour lan? Pourquoi? Au nom de quoi? Qu'est-ce qui explique cette violence? Rien ne justifie cette violence. Et puis lan moo leen dugal université? Bi ñuy ñëw université, nan lañ fa duggee? Seen oto yi lañu indi ak seen i ngànnaay.
Seen dispositif.
Waaw, mais le matin nga gis booy étudiant naan grève, bu ñu gën a dugg ci biir université Bi.
Dañ xiif.
Lan lañ ci jublu? C'était pour venir casser de l'étudiant, c'est ça la vérité.
Dañ ñëwoon pour les biens publics.
Waaye ma ne Grand.
Loolu loolu la ministre.
Ma ne Foogoon naa ne yu mel nii du fi amati.
Am na fi nag.
Am na fi nag. Léegi nag problème bi mooy Jël yëpp régler ko, parce que dañu woote ne changement, rupture, après on va continuer avec les mêmes trucs.
Mooy lan?
Ba pare nañu waxtaan.
Ay, dinañ waxtaan.
Waaye yow, étudiant bi su déggee ñu ne waa dëkk bi dafa metti, ne on va serrer la ceinture, député yi di xëccoo oto.
50 millions ñii 50.
Waaw, defal naa nga député di xëccoo oto.
Ah, DG di fayeeku 5 millions, étudiant bi fayeeku 40 000, nga koy woo naa ko non, c'est-à-dire Sambata Ndiaye dina taxaw ne la ah déet, dafa ndànk nag. Xam nga loolu la mooy dëgg.
Ñëwal ma ci kii, ministre de la Justice, garde des Sceaux, madame Yacine Fall.
Oui, mais madame Yacine Fall.
Sa déclaration.
Ban déclaration?
Su xanaa gisoo déclaration bu def.
Waaw yow.
Point de presse bu riche la joxe.
Lan la wax? Nee na waaw, justice dina def, mooy dinañ enquête, ñoo ngi koy xaar. Man nekkuma si déclaration, moi j'attends des actes. J'attends des actes, j'attends moi des actes qu'on identifie.
Kali li mu doon def France dafa doy waar.
Tata bi bul continuer. Kali libéré nañ ko, ñibbi na këram, da doon
Ah.
Da doon xeex, ñu jàpp ko, libéré nañ ko, ñibbi na këram ci jàmm ak
Ma noq nañ ko bu baax.
Déedéet.
Da doon xeex.
Waaw, da doon xeex, ñu jàpp ko, libéré nañ ko, ñibbi na.
Non.
Mën naan suba mu taal sax boo moytul.
Tey taal tey.
Ma ne bu Ma ne bu taalee suba foofu la ñuy fekk ñu noq ko ba mu duul.
Voilà.
Waa kay waa laa génne nag, maa ngi leen di bàyyi ma tapoter ci suuf, dégg nga.
Waa d'accord Rabi, merci beaucoup.
Jàmm ak yéen, jàmm ak yéen.
Kontaan na, jaajëf.
Sama dama bëri ay rab fan yi, dañ maa liggéey, ma bëri ay rab.
Caat, man mii dañ liggéey. Caat, man xam nga fi mu tëdd soluma yëre te caat, man soluma yëre, damaa sangu nii rek, caat.
Ba pare laa, est-ce que xam nga ne coupe bi jiguñu, coupe d'Afrique bi jiguñu de. Xam nga booy dem defi bac, dañ lay wax yow booy dem defi bac, yow bac rek ngay gis ak noo ko mënti amee, mais da ngay gis ay nit yu xam ne xam nañ àdduna, dañ lay wax bac bi yàlla na la jikk, yàlla na nekk loo xam ne sa njëkk laay lax nga naan waaye tolle ma sama jaamu, waaye dama bëgg a am bac. Léegi ñun coupe bi dañ ci tegoon suñu bakkan. Yaa may dégg, coûte que coûte, mais coupe bi dañ ko jël, mais jiguñu. Nañ waxante dëgg rek, on est des Sénégalais, mais jiguñu parce que coupe bi dañ ko jël. Xoolal, xoolal affaire yi, cas yi day enchaîner ba man sama bopp bi day metti.
Kii surtout caat, yow da ngay sonn parce que toppkatu kaa nga te doo bëgg benn rëcc la.
Man toppkatu, man damay sonn, damay sonn, damay demee ak xëtër ak doole.
Loolu daf lay jaaxal Parce que ak jaabante bi, dem beeg ñëw bi, après yow sa yuur gi mooy jaxasoo parce que doo xam ban nga ciy maîtriser.
Damay demee ak doole. Damay demee ak doole, ni may demee moo metti.
naa la.
En fait
Gars yi tappate leen, komp naa la de.
Dam ah kon si man instant yi sax dama maa ngi fan yi sax maa ngi naan antidépressif fi mu ne nii depuis.
Fi mu ne yow caat kaa rek lay topp, feebar na fi mu toll nii.
parce que affaire yi Parce que mais laa nag affaire yi nu mu teg loola nag, affaire yi dafa tegloo yow affaire yi ñoom Pape Cheikh Diallo bi dafa génn, ñu ciy wax, paree guma ci, naana guma ci sama ndox, ma nekk ci plate bi di lekk, ñu xëcc université di yëngatu, ma war a jug war sol mbubbu patriote bi, yaa may dégg, ah.
Non, ba pare ba pare caat Mais caat
Paree guma ci loolu, lekk guma dessert, ma génn affaire Californie bi am ak yeneen yu sew sewaan yi si suuf yi.
Waaw, mooy yu ruuxaloo ci biir. Mais caat, est-ce que tamit kaaw université, puisque kii, mais dafa am kaaw bu gën a garaaw, mooy kaaw jëkkër. Yow nag maanaam jëkkër joo xamante ne day am jëkkër daal.
Waaw, boobu moom boobu est-ce que dina fi amati ci àddina bii nii ma gis
Mais caat nga am jëkkër mu am jëkkër, loolu garaaw na de.
Ah, lii.
Man kay maa ngi door a xam lan moo tax kenn amatul kilifa.
Man instant yi moom, wax dëgg fa Yàlla, dama waxoon damay ut jëkkër Sénégal, mais teggi naa sama tànk.
Bàyyi ko de. Ba pare léegi Sénégal góor ñi dañuy wujje.
Waaw, teggi naa sama tànk, xam naa daal naa toog fii ma nekk nii rek ma wër.
Nga ne ko ci góor ñi dañuy wujje, ndeysaan, da ngay takk ñaari góor ci Yàlla.
Oh, ba pare bu dee yow góor gi mooy wujje, yow ku góor ki moo lay dominer de, baa xam nga loolu, sa wujj bu nekkee góor tey nga dee, da ngay ñàkk de.
Yow lan moo tax yow ñoom yooyu la ñuy gën a bëgg, yow caat? Ah yow caat.
Ah, man daal dama jommi.
Xam naa bëgg ngeen lu bon de, wóor na Yàlla bëgg ngeen lu bon.
Fii daal jigéen bu fi toog.
Maanaam yow ñoom la ñuy jëfandikoo tur bi moo njëkk a bon, bun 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 bun.
Fi mu ne nii moom, fi mu ne nii moom jigéen yëpp jaratul ngeen defaru.
Non caat, wax ji moo gën a ñaaw caat, déglu rek, bun bun caat, imagine toi loolu, bun.
Waaw, j'arrive.
Dafa ñaaw de, bun bun.
Laa man waxuma lool de, dama ne léegi jigéen ñi jaratul ngeen di defaru, di yangaati wangeetu, di jaayu, jaratu ko.
Man caat moo tax xanaa gisoo ma sama bopp bi di mel ni coq dëmm.
Moo man de fi mu ne nii man dama bàyyi, man moom fi mu ne nii moom dama laisser aller, laisser aller laa def parce que c'est pas la peine, laisser aller laa def rek.
Mais pare naa ci ni ma tëddee nii.
Fi mu ne nii comme que
Sama bopp bi di mel ni coq dëmm, ma tëdd jàpp sama ñàmbur.
Waaw, fi est-ce que parfois sax doo sol sax jean ak t-shirt sax, góorgóorlu sax, jéem a góorgóorlu xool.
Man kay dama Damaa ñëw rek sàngu tëdd jàpp sama ñàmbur man.
Kabada dénk naa ko sama bopp, nee naa ko soo ma gisee ma jékki-jékki gëmm, yónneel sama kër.
Ñi waroon dem defi ji chirurgie, yokk seen taat yeeg ween yi, bu leen yeboo ngeen toog. Jaratul ngeen koy def, bu dee góor a tax ngeen koy def.
Ñu doon rocci graisse di ko taf ci ay xott, toog leen. Parce que seeni xott dina nëb, seeni pooj nëb te kenn du leen tax.
Billaahi, ndax ñu set ñaa ngi fii te ñoom la ñuy jël, lu leer laa leen wax.
Dama xoolal góor ñu ko Yàlla bindee. Yow nga jël nit ki sëggal ko yi ne bàcc ne bàcc ne mburuj.
Maa ngi wàcc dem tëddi.
Caat yi ne yow kii na Yàlla caat balaa jóg maanaa di dem caat, imagine toi, xam nga jigéen sax moom bu la faree ginnaaw doo seen dara.
tey damay teel a wàcc tey dañu
Waaye yow am lu la far ginnaaw nga am yooyu seen mu ne bàcc di direeku. Ay yow mii tamit lii ka ñaaw.
Dinaa ma
xoolal man sax xam nga la moo jaaxal man tuuru góor ñi ak ni mu wowee.
Ak te xeeñ, te xeeñ, te xeeñ.
Cam.
Te xeeñ, xeeñ, bona ci xeeñ.
Salte.
Xeeñ.
Cam, maa ngi wàcc, maa ngi wàcc.
Yàlla bu mu sax karaw ba poubelle ci laal cim loolu xam noo koy poussé. Yàlla mu sa góor gi laal góor. Sama xel maa ngi tey sax, man bëgguma foofu bi sama xel maa ngi tey man
jigéen nga ne Yàlla bu mu sax karaw lan di ko laal. Yaa bon.
Cim man damaa xam Yàlla man cim damaa xam jigéen ni mu neexee barke Alxuraan Yàlla sàkkal ñu ko. Youssou Ndour ni jigéen mooy géej mbaam mu laal li mu nëbbu si njariñ ñëpp li mu feeñal.
Mun na ma joom non réew patriote réew nañ wuyul wuyul Jóob fa mu génn.
Géej mbambulaan, géej mbambulaan.
Moo yow ca yow boo paree sax ñaari tur yu am njëkk a ñaaw.
Dégg naa bi ko Yàlla bi mu ko defaree ba noppi ba ni isien ki ko njëkk a ñam daa faatu ngir neex neex. Barkeb Seydina Muhammad.
Mais yow mais Jóob, mais Jóob turi moo ñaaw, ay tuun ay bun.
Ay ci waay waay Non si xam ne si leen la jekk, si angal kese la jekk.
dafa ñaaw.
Si angal dong la
jekk. Paree raxas jóg.
Mais yow xam nga yow jigéen ñi ci Yàlla def ci Yàlla moom jigéen maanaam bi ñu ko Yàlla defaree ba mu jekk defe ko ñu ko góor ñi ki ko njëkk a ñam daa faatu ngir neex neex. Barkeb Seydina Muhammad maanaam jigéen li ci nekk maanaam li yus naa géej mbambulaan nii mooy dëgg dëgg géej mbambulaan.
Mais dama lay wax leen kii Diop. Gis nga pour man dafa am loo xamante ne feebar la. Mais nag dégg naa tey waa ji tey bi mu taxawee lépp la weddi de.
Ah mais c'est normal day weddi kay, kenn du ko nangu day weddi mais nag day weddi mais il faut que mu weddi mais lii du tay de, du tay du démb yàgg na trop du tay du démb yàgg na. C'est parce que ni nag police bi def enquête am ba indi ay teg xam na fi mu ko teg médecin bi def seen rapport teg dañoo yabe noonu xanaa.
Ah xaw ma ñaareel la ngay wër xaw ma looy wër de waaye princesse ooy an sa yow sa pora bi li doon xur-xur dañ na.
Waaw soo yéegee day deñ mais sama portable dafa daanu woon.
Ah ok déggul ku naan lu xew fii dépistage non dépistage bi de xanaa xamoo ne bulow meen yi sama classe gi man de dem naa leerlu ji ba leerlu moom. Ah ñun sama classe gi duñu ay góor jigéen waaye demoon nañ.
Yow jiji mi lu muy dem di dépister yow jiji mi moom jiji yow jiji bul fàtte ne.
Dama ne xam nga guerre bi li tax mu gën a neex mooy dafa am ñoo xam ne ay bulow meen lañu woon ñoom góor jigéen gi tiitalu leen ndax ñoom nekkuñu ko waaye la ca topp leen tiital.
Xanaa yaa ngi gis jiji lu may bindal xanaa yaa ngi gis jiji lu may bindal ah xanaa.
Gigi mi moo am si daa.
Yaa ngi gis jiji li may bindal.
Yow gigi mi est-ce que si daawul moom mi.
Du yéen ñëpp yéen a gis jiji li may bindal kenn waxul.
Xanaa xamoo ne gaay yi ne looloo leen tiital de seen yuuxe yëpp du mbirum ay ñaar borom ñaari tur yi de waaye la ca topp ñoom teewuñ ci woon seen loxo ku bàyyi loo romb raay ko de fu ni limee doo mucc.
Kon la dogo.
Mais nag war nañoo def dépistage général ah dëkk bi yëpp man de tey damaa xëy dem ca hôpital ba leerlu ma. Ne ko xool.
Princesse. Wàcc na da doon toppate ba yëg yow.
Yor sa kuddu ñeex rek di safalaate moom di reewantu.
Yaa ngi dégg
résultat baa ngi nii.
Ndax amoo sida yaa ngi koy dégg.
Princesse, doo ñëw ma may la gigi mi nga yóbbul ma ko yow mal xam. Ah princesse, xanaa bëggoo gigi mi?
Lay ziar.
Nga yóbbul ma ko yow mal xam mu def repose en paix.
Waaw, na nga def?
Ça va bien, merci Bang Fall.
Waaye man dama comprendre quoi, man vraiment je comprends pas. Yéen ngeen ne Kaliphone ñibbi na këram, da doon xeex, ñi ne dañ ko kidnappé, ñi ne dafa porte plainte maître Clédor Sène Ly. Mais ban wax la ñu war a gëm fi mu nekk nii?
Kan moo wax loolu?
Hmm?
Kan moo wax loolu?
Am na keeg sànq ni Kaliphone ñibbi ne, mi ngi ñibbi na këram, da doon xeex rek.
Ah, ñun de man de xawma sax lu xew, Yàlla xam na ko, billaahi.
Débat boobu de moom amu ci lu ma leer moom, ndax man sax dama leen ñooñu du ma leen déglu.
Jàpp nañ ko rek, ma toog fii doon ko tooñ, mais xaw ma sax lu mu def, Yàlla xam na ko.
Ah. Ah non, man de gannaaw ñooñu moom ma baal ma, du ma leen déglu, moo tax xaw ma ci débat boobu dara.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
La guerrière, ziar naa la.
Man daal xam naa daal gis nga yaa jéem a am
Monsieur Badji la le patriote.
Ne nañ jéem a am
Ah.
Nañ jéem a am sutura suñu bopp, parce que ma ne jéem ñaan Yàlla mu may ñu xel mu sutura suñu bopp. Gis nga affaire yal na ma Yàlla baax, góor jigéen yii ku ci wax sax am nga bàkkaar, ndax ñi Yàlla maanaam seen att ci islam mooy nga jël suuf si albatiku seen kaw. Islam loolu la attee góor jigéen. Bu ko gasal xabru, déedéet, da ngay jël suuf si al, maanaam da ngay gas kamba ba mu xóot, nga jël seeni ba takk ko, nga sol leen ci biir noonu ñuy mort vivant, ndax ñaawteef bi gën a bon ci àddina lañ def ba Yàlla tudd leen ci Alquran: ataatuna rijaala shahwatan min dooni nisaa. Maanaam jëppi gi leen Yàlla jëppi, seen atte mooy nga gas kàmb gi ba mu xóot, nga tëmbal leen ci biir, boo yoree tracteur nga jël suuf teg seen kaw, ñuy dee vivant. Te lii nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, doon nañ ko laaj: yow mu jóg jamono moom bu dikkee, yan mandarga lañ mën a gis ba ñu xam ne mu jóg jamono mi ngi dikk? Bokkoon ci mu waxoon moom sallallahu alayhi wa sallam, nee na boo demee ba góor di sol même lii jigéen di sol, wala jigéen di sol même lii góor di sol, ñu ne ko ak ban? Mu ne boo demee ba ki nekkoon démb ab jaam albati ko nekk buuru sangam. Ñu ne ko ak ban? Mooy boo demee ba jigéen day dem fekk góor ci kaw garab, garab boobu tey mooy hôtel bi fii ci Espagne gii. Da nga gis nit nga ne ko kii jigéen la, fekkee yeewoo, bu dee yeewoo laa wax, nit ku opéré wu bu ne la kii góor a doo ko gëm ndax opération bi. Wallahi bu la sore, boo yeewu laax, boo yeewu, parce que nga xam nga àdduna bi dafa am yeew, da ngay yeew ci lu bëri loo xam da nga koy def, li ñuy wax ilmul yàq, da nga ci teg ci bët. Bu la soree, boo ko xool, ku la jox Alxuraan mën nga waat ni kii jigéen la, fekk wal ndax léppam la ñu opéré, doxinam da koy changé, maanaam da nga naan kii jigéen la 100%, fekk ndeysaan demewul noonu. Ak la moo tax la yi daal yan maanaam du wax sax yan ci Yàlla musal, Yàlla moom du musal kenn, nit yaay musal sa bopp. Xam nga dañoo doy waar, loo wax ñu ne Yàlla am loo xam Yàlla yoonam nekku ci. Nit yaay musal sa bopp, waaye Yàlla du musal kenn, ndax Yàlla jox na la xel moo xam ne danga ko war a utiliser, xool lii baax ak lii bon, nga mën cee moytu sa bopp. Yàlla booba la wàccoo ak noonu. Mais day am benn aada boo xam ne mooy loolu, loo wax ñu ne ndogalu Yàlla la, déedéet, am loo xam Yàlla yoonam nekku ci. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Salaamaaleykum.
Rafet na. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ngaa toog développé nga fi lu am solo.
Man moom
Dama doon kaf sax, mais li ñu indi tax na débat bi.
Tey dégg tey laa damaa seetaan benn vidéo Góor jigéen bi mooy wax beneen moom góor jigéen nee na ko bu mu dindi ndawam gi, ndawam gi.
Waaw.
Mi ngi naan ko yaay dindi na sama ndaw gi.
Débat bi am na solo.
Samba.
Débat bi am na solo loolu.
Je t'assure là ay Sénégal lañ vidéo boobu ay Sénégal
Man dama man dama naan Fall maa ngi nii. Monsieur Badji la. Doomu Casamance. Le président du mouvement pour l'engagement des jeunes pour un Sénégal meilleur.
Après sa jëkkër présenté wu na.
Waaw, dama naan
Moom Casamance la dëkk ni yow tamit.
Waaw, donc du coup débat bi am na solo. Ni mu amee solo, man je pense que li ñu war a gën a wax te dégguma ko.
Laa man kañ laa yéeg fii? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mooy Mooy d'abord il faut que gars yi ñu jéem a créer d'abord des prisons pour góor jigéen ñi.
Ah, ma tapote wallaay wàcc tapote.
Il faut état bi ñu lu ñu war a gën a junj baaraam mooy nu ñu tabax ay prisons yoo xamante ne spécialement c'est pour des góor jigéen, séparé ko ak ay lesbiennes. Lu tax? Parce que góor jigéen yu ñu jàpp tey, da nga leen yóbbu Rëbës, danañu feebar.
À tout à l'heure.
Danañu dem infirmerie pour ñu faj leen. Te ñi fa nekk, ragal bu ñuy ragal, du ñu nangu dëkk ak ñooñu fa ne. Ki dugg sànq, maa ngi koy ziar, ki doon expliquer. Maanaam africain wala sénégalais amul attitude gas nit du ko suul, kooku ala kulli al du am. Ñun ñëpp ay jullit lañu. Am na ñoo xamante ne du ñu ay jullit aussi, defe naa Torah bi wala église catholique bi. Mais doomu aadama mënoo tiim sa doomu aadama di ko gas di ko suul. Munta ne.
Maanaam dafa waxee comme ça li l'islam.
li mën a ne mooy Non, comprendre naa, dafa basé aussi ci charte alquran, xam naa fu mu waxee. Mais jikko boobu ñun sénégalais du ko mën a def. Te kii nga yóbbu prison mënoo ko jàpp di ko rey. Lenn nga mën a def mooy tabaxal leen ay prison. Denc leen fi ba ku si nekk sa waxtu dee bu jotee nga dee. Góor jigéen ñi dañu yàgg nax naan ñu dañoo am doole, dañoo am nàngam, amuñu dara. Réew bu ne yow yaay am sa fulaay bopp ak sa fayda. Le président Ousmane Sonko, ñun lu ñu koy ñaan ak député yi, nañu dimbali rek. Lenn rek la ñu mën a sauver ñun patriotes yi, mooy nañu voter loi contre l'homosexualité kese lañ leen ñaan. Loolu bu ñu ko defee, dinañ mën a libérer patriotes yi, dinañ mën a libérer askan bi. Ndax fii ak voté wuñu ko rek, dañu naan ah, parce que liste baa ngi avancé, lan la ñu wax? Ah, am na ñu si bokk, am nañ autorité nangam ak nangam. Yow sa jëmmi bopp da ngay tiit ko.
Oh, dafa am appel.
Beneen côté bi, li may wax mooy ñun jeunesse bi dañ naan wax capote protect, ngeen baal ma, ñu naan sujet tabou la. Même jamono jii man am naa soxna, keneen ak keneen am na soxna, dañuy jàngale rek. Ndax defe naa live bi ay muskala fi nekk, ñoo fi nekk. Ku sa mën a wax bu ne nañu sensibiliser nit ñi, parce que doonatul affaire état rek pour ñu xeex wàllum góor jigéen, ndax ku si nekk sa bopp yaa xam. Mais wàllum transmission VIH sida bi tey, man monsieur Badji, sama bopp laay jël exemple. Mun naa nekk ak benn booy sekk ak moom, mu nëbb ma boppam ni am na kilifa bu mu sekkaloon. Kilifa googu mi ngi doon sekk ak góor jigéen ñi. Waaw, kooku kan moo koy gis ne góor jigéen la sekkal te am na sida bi? Donc sensibilisation bi foofu la. Képp ko am copain, am nga jabar, am nga ñaari wal, demal nga dépisté wu. Ñi nga xamante ne yàgguñu am ba ñu amee doom yàggut, xam nga jamono ji jigéen ju avant ngay wasin dinañ la defal test grossesse. Sama jabar ba ma koy wax démb, ma ne ah, man de sama xel mi, mu ne ma balaa ngay wasin dañ lay defal test bi.
Wax na dëgg, pour xool sa groupe.
Donc jàngat la.
Lañ koy def pour sa groupe sanguin.
Mais xaw ma ko woon. Xaw ma ko woon. Am naa ñaari bant, dooroon naa bal, dooraat bal, te xaw ma ko. Pour te dire que communication, mën nga jàng ba am say licence, am say lijaasa, doo xam.
Balaa ñu la koy defal, dañ la koy laaj sax, mun nañ la ko defal, ñoom dañ la koy laaj ba pare, ndeysaan.
Mu ne ma pourtant dañ ko def. Ma ne man de xamuma.
Waaw, boo nekkee en état lañ la koy wax. Ndeysaan.
Donc pour te dire que jigéen, booy xool, jigéen moo nekk au cœur de ci lii yëpp. Yéen yaa leen mën a jàppale tey góor ñi. Góor boo gis muy def affaire góor jigéen, nga ne ko: "Eh, xam nga lan la sa yii, dama say nekkut, damal say moromu góor." Mais da ngay gis ay góor yoo xamante bañu ma ñu doon ay xarit di nekk di waxtaan, mais ay góor yoo xamante ne tey Pape Cheikh Diallo, ngeen baal ma, xool ko foo ko gis moom Viviane, dem nañ bay ne mais kii ak kii nangam ak nangam.